Di jaajëfal mbooleem koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci diwaanu Mbàkke tablo caabi xalwa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke. Noonu rek la ñuy àggee ba ca dëkk bu sell ba fekk fa Serigne Mountakha Mbàkke, xalif général kulu murit, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala may ko ak wér ba mbooleem naal bu mu naal jëm ci liggéey bi suñu borom defal ko lu kawe njortam. Noonee rek lañ koy ñaanalee xalifa Baye Fall, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala moom it guddal aw fanam, Serigne Modou Amdi Mbend Fall, ba mbooleem liggéey boo xamee naal na ko jëm ci liggéey Cheikhul Khadim suñu borom def lu kawe njortam. Noonu rek lañ koy ñaanale umma islam bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp ko xamee yaa ngi sa ëttam maam wala sa ëttam waajur, li nga xamante ni si rek mooy yittey lislaam te bàyyi la fa, suñ borom saxal ko fa, yàggal la te guddal saw fan, wéral say cër ba naal ba nga xamante ni si moom nga fa naal suñ borom defal la lu kawe njort. Noonu rek lañ koy ñaanal njabootu Cheikhul Khadim, njabootu maam Cheikh Rafal, mbooleem seen Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, waa Kunta, waa Omarien ba Daaka ja, bàyyiwuñu kenn. Auditeur, auditrice ci Baol Média FM, ñu dellusiwaat rek ci seen rajo Baol Média FM 88.5 comme niñ ko faral di defee àjjuma gu jot waxtu wi tembe, seen émission L'Islam ak Jamono dellusiwaat tey jii ci àjjuma gi ngir rek yaatal liggéey bi nga xamante ne si moom la ñuy liggéey ci lislaam. Oustaz Mbaye Ndiaye di leen ko defal àjjuma gu jot, waaye feggoo fàkk ndongali Moustapha Thiam, ndongal borom Daaru Salaam. Su ko defee rek comme niñ ko daan defee, bàyyi oustaz mu ubbi ci nuyoo beeg wàccaay bi. Su ko defee rek ñu indi poñ yi nga xamante ne si rek moom lañ faral di am, poñ yi nga xamante ni si moom lañ faral di indi it, ñu koy ànd ak yéen ci 88 628 19 05 incha allah rabbi. Yaa oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Nawwir fuaadi wal yasrah sadri waj'al jihaadiya ka yawm badri wala barik fil banina wal banaat bi sooratin awlo raadiyaat suxli bi jeehi wuluda mun jiba talidu arifan aliya martaba. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo am nuyoo, di la delloo ab siyaar, di wax li ñu baaxoo wax saa su waxtu ne bu ñu jàkkaarloo ak yow du ñu denc di ko wax. Contentement la ñuy jural, mbëkk la ñuy jural waxtu wu ne saa su ne ci émission bii di Lislaam ak Jamono, ñu ci ànd ak yow ci ay laaj yu fasantikoo waa ay tontit yu fasantikoo. Di siyaar ñëpp nag, waaye di ñaanal Sëriñ Muntaxa ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom Sëriñ Muntaxa, waaye def ko itam ci mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, yoo ñu jiite seen jiit seen toogwaayu maam ak toogwaayu baay ak ñu toog ci yoonu seex yi murit yeeg ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Teg siyaar bi ak nuyu bi lépp sa loxo rek nga jot leen ko comme ni nga ko baaxoo defee. Xanaa di siyaar suñu waa jële ca Daaru Xudoos, Sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm ko, aar ko, taxaw ko, ndax day suñu sëriñ, di suñu xarit, di suñu soppe, di suñu lépp, moom Sëriñ Bassirou Dieng. Cheikh Moustapha, kàddu ga ak noonu.
Jërëjëf yaa Oustaz, am na solo ci ubbi gi comme niñ ko faral di defee saa su nekk rek. Jaajëfal mbooloom koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM. Waaye tey ji nag ñu am poñ bu am solo bu ñu war a waxtaane jëm ci réew mi, waaye jëm ci li nga xamante ni si askan wi yëpp la. Su ko defee nag xam naa danañ daal di dellusiwaat rek ci kanam tuuti, daal di indi poñ yi incha allahu rabbi.
غبرا على المراتب شهود ذات تفضلا لسيد السادات، تفضلا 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 لسيد السادات به بنوره إضاء ما في الكون، تفتح للموضوع في الآفاق، بنوره إضاء ما في الكون، وأعطي الرباح سر العون. كان عليه بالخطاب والشهود تفضلا لدى القيام، تفضلا لدى القيام والسجود، جعل إمام رسله الكرام في المسجد الأقصى، في المسجد الأقصى، في المسجد الأقصى وفي كل مقام. جاد عليه بالخطاب والشهود تفضلا لدى القيام، تفضلا لدى القيام جعل وسيلة الأنام وخصه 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 بأعظم الأعظام. جاد عليه بالخطاب شهود تفضلا لدى القيام.
Waaw kay mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, ñu dellusiwaat, amaat mbégte dellusiwaat ci seen rajo Baol Média FM, fas yéene di ko ànd ak yéen àjjuma gu jot ci kaddu gi saa su nekk rek ndongole Moustapha Thiam, waaye di fa feggoo ak ki nga xamante ni si rek mooy Oustaz Mbaye Ndiaye mi nga xam ne àjjuma gu jot mu teew ngir rek faram-fàcce ay poñ yu am solo yoo xamante ne si dina jëriñ askan wi, waaye it di ci fàttali googu it ñu mën cee jàngat lu bare bari ba askan wi ñoom it kenn ku ci nekk mën ci tabbi. Ci tabbi googu man di ko jaare ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 saa su ne. Tey nag yow saa su ñu fas yéene jël poñ bi nga xamante ni si ba ci jiitu moom mooy li nga xamante ni si moo ëmb liggéeyub sunum réew. Ndax jamono yi yëpp gis nañ ñi nga xamante ni si rek ñooy député yi di vote budget, maanaam ministre bu ci nekk nga xamee ne ni budget boobu kenn ku ci nekk buñ la votelee ñi nangook ñi bañ ak ba nga xamante ni si daal waxtaane nañ ko ba ne nangam ministère nangam nangam lañ ko votel. Su ko boolee nag dañ buñ paree dañuy boole lépp xayma ko daal ne nangami milliards moom la ñu votel mu doon budget Sénégal.
Wooteel.
Budget Sénégal boobu nga xamante ni si na muy tëddee mooy dañuy xayma ne nangam ci at mi dina dugg bañ mën cee def lii, mën cee def lee, ministère bu ci nekk lañ la ko votel, loolu bu duggee ñu mën ko caa def.
Waaw.
Na muy duggee nag mooy ñun askan wi suñ ay dërëm ak suñu ay ñaar dërëm yi nga xamante ni danañ ko fayeeku, muy ci juuti yi, dañ koy leeral ñëpp dégg ko nag, muy ci juuti yi, muy ci potente yi, muy ci facture yi nga xamante ni si bu dee ndox la wala courant lañ cay dugal, muy boole ak la nga xamante ni si moom la ñu dajale yenn usines yi fi am ak yenn yi nga xamante ni si ay structure lañ la ñuy fay, moom la ñuy dajale boole lépp, moom la ñu am yaakaar ne moom mooy doon gafag ak réew mi, nga xam ne buñ ko boolee loola moo mën a satisfaire réew mi. Loolu nag am natt lay doon. Boroom xam-xam yi nga xamante ni si ñoom ñoo koy xool, ñu natt ko ba ne nangami milliard buñ ko voté ci bërëb sàngam nangam ak nangam, buñ ko dajalee danañ am nangami milliard ci at mi. Bu ko defee loola mooy doon li nga xam ne moom la ñuy def ci infrastructure, def ko ci école yi, moom la ñuy fay ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, mooy nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolee nag li nga xamante ni si ci port bi la port ba di génne ci wàllu dédouanement, La nga xamante ne si moom la yenn douane yi ci gox goxaan yi nga xamante ne si moom ngay duggee Sénégal, aéroport bi, ak it lii nga xamante ne si moom mooy waa gendarmerie, waa police, waa service d'hygiène, waa nangam ak nangam, maanaam ñi nga xamante ne si ñoom it aussi dafa am yu ñuy jàpp di leen bindal ay quittance ak yooyu. Yooyu mooy dellusiwaat, ñu boole yooyu yëpp nag def ko ci gafak ak réew mi. Léegi nag biñ ko xayma ni mu toll, mi ngi ci 7000 milliards 3, maanaam 7000 milliards yu teg 3 milliards.
3 milliards.
Voilà, 7000 milliards yu teg 3 milliards. Ak am na sax ay loo ca topp nangam nangam million yoo xam ne ni moom moo cay dabantal. Waaye rek ngir xayma gi, ngir ñu mën koo dégg, mën nañ ne 7000 milliards yoo xamante ne si Moom moo ci dal.
Ci olof dégg olof.
Waaye ci olof bi moom mooy doon bu dee 7000 mooy 7000 milliards yu teg 3 milliards ak
Juróom-ñaar juróom-ñaar.
Maanaam 7000 milliards.
Junni milliards.
7000 milliards la. 7000 milliards yu teg 3 milliards. Ak weccet wu ci tegu, ay millions yu ci tegu, ndax 6 mille 6 millions nangam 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 ou 6 millions 600 nangam millions, maanaam daal millions yi dana ci tegu. Waaye daal ngir leeral daal pour askan wi mën koo dégg, mën nañoo jàpp daal ne 7000 milliards moom lañ nattal gafaka réew mi yu teg 3 milliards ak weccetuy million. Weccetuy million nag, milliards yi ñu tudd moo tax ñu ne weccetuy million, ndax ñun moom lañ faral di dégg. Boo déggee weccet da nga yaakaar ne ay 50 ak 20 ak yooyu noonu. Waaye nag weccet wa ay million la yoo xamante ni moom lañ nattal réew mi. Mu war a jóge nag ci askan wi, ñiy fay ak ñi nga xamante ni si loolu la ñuy dajaleeg ñi ñuy jàpp ñuy fay ak trésor ak nangam sangam et cetera. Yooyu noonu moom la ñuy dajale mu dugg ci gafa googu, ñu war cee liggéey ci biir réew mi. Yi nga xamante ni si moom lañ wax ne fii ak 2024 war nañoo defar tali nangam, war nañoo defar usine nangam, war nañoo jàppale ñii, mën nañoo dimbale ñii, mën nañoo fay salaire yi nii nangam nangam. Yooyu nag moom mooy dajale daal di dugg foofu. Yaaw saas.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Jërëjëf Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo am nuyoo, dee delloo ab seex siyaar, di am contentement baax ci su nga duggee ci wàllu budget Sénégal bi ñu doon wate fan yi ci député yi. Moustapha, wate budget moom yàgg na fi. Budget yàgg na fi. Waaye Sénégal dëgg dëgg mu am li ko gënal ci budget lu jafe la. Lu jafe la. Moustapha, loolu fi nga koy commencé mooy dëkk bii ñu nekk tey, Touba. Boo déggee tey ñu ni wate leen seen budget, nga déglu ko li ñuy wax ci ay milliards. Bu année ba delsee da lay yéem yow ci fuñ ko def. Maire bi fan la dugal li mu waxoon ni moo yoon budget bi. Te askan wi moom day wóor ni li ëpp ci askan wi leen doon laaj joxe na ko ñoom booba. Li ëpp ci ñoom la ñu war a def, ña ngi fay seeni patente, ña ngi fay seeni juuti sare, yaa ngi fay oto, yaa ngi fay nit, ñaa ngi fay impôt. Waaye du tax li ñu ni moom lañ wate ci ay milliards. Touba gi rek yaakaar naa ni day dem 2 milliards jëm ko wala 3 milliards. Ñaar at yi jàll yaakaar naa dem na ay 2 milliards yooyu jëm kaw sax. Léegi nag loolu tey doo man ni at année bi du jeex ñu mën ñoom ñi duut baaraam ni lii ak lii ak lii ak lii. Li may wax ñëpp a ngi koy dégg ci dëkk bi rek laa wax ne Touba gi. Moo tax ma ne wate bis yàgg na fi. Waaye askan wa jariñoo bis bi lu jafe la. Tey Moustapha, li nga wax léegi fay patente yeeg fay juuti yeeg fay nangam yooyu, loolu yooyu lañ dajale ak yeneen yi. Dañuy am port ak li nga comme ni nga ko waxee. Leeral nga lépp ci loolu. Léegi nag loolu lépp Moustapha, askan wi mën nañ koo dajale pare duñ am liñ bëgg ci bis bi. Est-ce que xam nga li ma wax? Maanaam loolu lépp askan wi mën nañ koo joxe pare duñu am njariñ ci bis bii ñu wote fee ci assemblée. Maam yow Moustapha Thiam, doo gis sa bopp ci ministre bi yore wàllu éducation. Doo gis sa bopp ci ministre bi yore wàllu ndox mi. Ah, doo gis sa bopp ci ministre affaires étrangères, doo ci gis sa bopp. Doo gis sa bopp ci ministre de l'intérieur li ñu ko wateel. Waaye doo gis sa bopp ci ministre de la défense. Doo ci gis sa bopp. Maanaam doo gis ci bopp daal ci benn ministre ci ministre yi nga xam wateel nañ leen seeni bis seeni nangami milliards la. Fu mu toll nii Moustapha Thiam, année bi mën naa del si déwén heure bii, bu déwénee 2024 ñuy waaj a 2005 ji, heure mën naa del si Moustapha ñu toogaat fii, Yàlla ñu ci Yàlla fekkaloo.
Amiin yaa
Ah Moustapha, ma la ni li ñu wate woon loo ci gis day mel ni da nga naa xaraaf daal di xadéem.
Ndeysaan.
Loolu lu ñu waree Mooy ay gouvernement yu doxut, gouvernement bu liggéeyut, gouvernement bu échec, gouvernement boo xam fan leen séenu ak fa ñu daanoo ça fait deux. Xam nga Moustapha, Sénégal dañoo toll fu mu toll nii ci wàllu critiquer ak diingat nit ak bañ nit. Loolu du dañ koo paas laa bëgg a wax. Ñu ngi toll ci nan la Sénégal war na ba seen réew mi dox. Moustapha, réew mi avancé te lay lu mën a nekk Moustapha. Moustapha, boo xool Sénégal ci réew yu gën a échec ci àddina bokk, yu gën a échec laa la wax.
Ëpp naa def.
Moustapha, wallaay loolu moo am. Ndax li ma la wax dañuy bay ci sama tànk. Li ma la wax léegi nii, Touba ñu ngi dégg, maire baa ngi dégg, ñu bokk ci maire sax nekk ay moo xam ñenn ñi nekk ay conseil wala nangam ak nangam, ah, wala accès des maires yi yëpp fu dul am na ñoo xam fu toll ñi ma ay ñu ngi dégg li ñuy wax. Xam nañ ni li ñuy wate ci biir Touba sax, année bi day jot ñu ni waa ana fu ñu ko def. Te boo laajee commerçant yi nii ndax dagg ngeen patente, wallaay est naa daggat patente. Ngay borom place bu ndaw dagg patente bu mag, du ko sañ a bañ ndax amul fooy daw jëm. Liñ la dagg loolu ngay sañ a dagg. Dégg li ma wax? Maam nga gis oto bu ne weer bu ne am na looy dagg, saret bu ne weer bu ne am na looy dagg, muy bu fas muy bu mbaam, ak yeneen yi nekk ci dëkk yoo xam kenn ku ne am na lu warlu ak li nga wax ci muy wàllu projet yi courant beeg
Moom kay
yeneen secteurs yi nekk ci dëkk bi rek yu mën a doon. Lu fi ne rek am na loo war lool sa commune. Ci commune bi ngay commencé, ah. Kenn ku ne am loo ko te du tax loola bu déwénee nga toog xool gis loola sensé. Wax naa ko fii kara émission, yaakaar naa émission li sama jamono bii la ñu wax ko fi ma leen ni ba tey fu mu toll nii sareeti mbaam yi, saret li ñu doon jox ci màggal Tuubaa gisuñu benn yoon bi màggal jàllee ko wax ni fii la jaar wala fii la kii, te loolu lu yoon la woon. Ñun dañoo gisan ci wàllu état yi fi jiitu woon ci état islamique yi laa bëgg a wax. Te ñooñu kuy roy njub fi nga war a jaar dañ daa def lu ñu def dañ koy wane. Maam ci nii def nañ lii, maam wane ni li ngeen di joxoon kat def nañ ko fii. Wut nañ sax ñun ndax état mën naa lijjanti la leen loo xam ne moom mën naa ëpp sax budget bi. Li nga xam ne wax ndax fu mu tàllal loxoom daa rek dañ koy lebal. Rawat na réew mel ni réewum Sénégal fu mu toll nii foo lebi ñu lebal la, ndax pétrole bi ni yaakaar ak yeneen yeneen fi yaakaar. Réew yu mag yëpp foo leen tàllal seen loxo dañ lay jox. Léegi nag tey lu mel noonu tey bu amee ci réew da ngay yaakaar da ngaa war a taxaw temm ni lii kat askan wi liñ ma wote lan daaw ak daaw lii la askan wi joxe def nañ ci lii. Su fekkee ci askan la manqué, ñu jéem a soññi askan wi ñuy jéem a yokk liñ leen wax ci ñu ko def, ñu ko ñu dewul joxe joxe. Mu ñu doon fay impôt di fay impôt, ñu doon fay patente di fay patente, ñu doon fay juut di fay juut, ñu doon fay seeni oto ak naa di fay seeni oto. Ndax kon kat askan wa ñoom ñoo joxul, waaye li askan wi joxe ko mu tuut mu néew ñanu ko jox moom def nañ ko ci dëkk ba leen yilif loo muy fi mel ne Touba gi ci misaal. Ah, léegi nag tey bu fekkee askan wa joxe na ba pare te gisuñ ko, askan wa dañuy sañ a taxaw kaas nag. Fu mu toll sëfoor si sa ñooy jóg taxaw ni maire Touba yow li lay jox ana foo ñu ko defal. Est-ce que xam ne wax maam commerçant yi sa ñooy jóg taxaw ni maire Touba yow li ñu lay jox ana foo ñu ko defal. Borom kër yi di fay impôt sa ñooy taxaw ni ko yow li ñu lay jox suñu impôt foo ñu ko defal. Kenn ko sañ nga lool li sañ nga koo wax, ndax itam yow yaa ko woteel bit séem, ndax bit bi da koo yaakaar donc jotagu ci. Xam nga lu mu yaakaar la. Léegi nga yow la mu yaakaar fexe nga yow ba jox ko ko, kon nag fi mu ko def war nañu koo wax. Cheikh Moustapha, loolu nag mooy dëgg Cheikh Moustapha xanaa am déet.
Loolu mooy
Ci maire bi lay commencé, maire Touba bi tey bi ñu watee seen bis sa tey waroon na at mu dee ñu ne li ngeen nu watee li ngeen nu joxan fii lañ koy fi te mu doon ba ay bañ a doon ay waxe kese, bañ a doon ay waxe kese rek Cheikh Moustapha. Wax joo xam ñun gisuñu loolu leerul. Maam wax joo xam moom yéen rek yéen a lëlu ci seenu saal wax li ngeen wax maam journal yéen journaliste Moustapha ngeen jël leen ñu wax leen ni lii ak lii def nañ ko lii ak lii déedéet. Askan wi day am loo xam dañuy war di bokk Moustapha. Am na loo xam ne askan dañu war di bokk di yëg di xam li xew. Loolu nag bu dee Touba gii xam nga ni amu fi. Doo xam li xew, doo yëg, doo bokk, doo nangam ak nangam. Même yi ni jël di ko joxe ci gàmm yi am ak yenn ci màggal yi am ci dëkk bi ak sa màggalu sëriñ nga jël nangam def ko ca muy alali biste. Alali biste ku ko def ci alali ja kenn dong ëllëg yomal xa akbar na la leer ni sawar lay dox sa biir, kenn mënu ko faj. Lu garaaw la sama sax alali biste bi jox la alalam sa sëriñ woote ak màggal wala mu woote ak gàmm nga jël nangami million wala nangami kii réglé ko gàmm ga alal askan wala jox biste ba ñoom ña ngay bëgg a dee, ña nga mar seeni robinet tijjiwul wala ña nga xiif amuñu lu jënd ci marché bi te yaa war na fexe ba marché bi dox, ña nga nangam amuñu loola la nga war la lan war na def ci dëkk ba dëkk ba dox nga jox ko def ko ci màggal ak cant ak nangam ak nangam. Alal jooja na la leer Moustapha naara juy nekk ci seeni butuun ëllëg, seeni biir lay nekk ëllëg. Waaw, butuunu sakkanal aqaarib Wal kullu minhum min sadir saari Sëñ Tuubaa waxoon ca kookaane xaqan, loola mooy nekk ci ñi nga xam ne tey ñoo jël seen alal, alali bis sam réew, bis sam dëkk bi, jox ko seen sëriñ wala ñu jox ko seen kenn ci ñoom. Noonu nag lay doxee ci ginnaaw boo jógee ci dëkk bi, noonu lay doxee ba ci réew mi. Cheikh Moustapha, fu mu toll nii ministre yi wax nga ni wateel nañ leen fu mu toll nii. Ñoom ñëpp nag kenn koy li ñu la wateel, bu fekkee askan wi fay nañ li ñu war a fay, jox nañ li ñu war a joxe. A Moustapha, ba pare nag ñoom ñu jël alal jooja di ko neexale nit, wala ñu koy may diw, wala ñu koy may diw, ak di ko jox koo ko mën a jox laa wax nag. Muy nituk diina, muy nituk àddina, muy sab xarit, muy sab soppe. Alali bis bi koo ko jox na la leel riba la. Riba ju rëy la. Te bakkaar gënu koo kawe. Yow ak ko lekk yéen ñaar ñëpp nag. Ndax su xamee ne alal ji nga ko jox moom itam alali askan wi mu jox la ko, bu ëllëgee yéen ñaar yéenay bokku bakkaar ba. Moustapha, te bokku ci saxaa'ir, ci kabaa'ir la bokk, bakkaar yi gën a rëy ci la bokk. Moustapha, lekk alal askan dafa garaaw de. Moo tax ma ni bu dee maire yi nga xam ne nattal nañ leen seen bis nii, seen bis lii la. Nañu fexe ba lu ñuy mayee nañ ko jéem a génn seen gafaka. Lu ñuy joxe nañ ko jéem a génn ci seen dinu moom. Wala muy loo xam ne askan wee ci ànd, mooy ñi nu séqal. Ñi nu séqal liggéey bi. Muy conseil ak ñooñu. Ndax conseil ñëpp bokkuñ benn sëriñ. Xam nga li wax? Kii daa yaakaar Daaru Salaam, kii yaakaar Daaru Moxti, kii yaakaar naa, kii yaakaar naa ko. Bu conseil yëpp d'accord nag ni tey de màgg ci misaal, ñu joxe misaal ni ren de màggal sàngam dinañ ci jox nangam, conseil d'accord ci. Kooku amul problème ndax askan ñoo ci d'accord, ndax conseil ñoo fa nekk askan wi. Waaye nag su fekkee yow yaay xool lu neex ki la fi teg, wala ngay xool lu neex sa sëriñ, wala ngay xool lu neex ak cantuk diw, ndax ñoom diw say xarit lan, duñ la contre, duñ la nangam, duñ la nangam, ba tax nga jël ci alali askan muy bis bi ñu la wateel joxe ko normal mu mat, nga di ko neexale diw guy def ak cant, wala ko neexale diw guy def ak gàmm, wala ko neexale diw, loolee Cheikh Moustapha bàkkaar gënu koo rëy ci yow mi ko def ak ki ko joxe. Kon ministre yi itam ñoom itam côté boobu nañ ci bàyyi xel Cheikh Moustapha. Léeg-léeg nga dégg ministre boo da nga wateel ko 7 milliards, am ñu ni wax ne 10 milliards ak nangam, am ñu ni wateel 60 milliards, am ñu wax wateel 700 milliards, da nga koy dégg. Léegi nag ñooñu ñu wateel yooyu yëpp nag, bu fekkee askan wi jëfee nañ ko, mooy joxe nañ leen bis bi ñu wate, fay nañ seen i patente, fay nañ seen i oto, fay nañ seen i juuti, fay nañ seen lépp. Ba bis bi ñu wate woon am nañ, buñ amul 100% it am nañ 80% wala ñu am 70% wala nangam. Kon bis boobu li ci jot a ruus ci askan nga ko war a def, li nga wate woon ni lii laa ci def ak lii ak lii ak lii, loolu ci nga ko war a def, askan wi gis seen bopp ci réew mi. Waaye Cheikh Moussa, su fekkee loolu da nga koo jël di ko neexale Moustapha Thiam moo xam sama xarit la, jëlee ko ay caractère ni sama xarit la, mooy alal yu luubu yi ngay dégg rek léeg-léeg doo xam fu mu doon. Nga dégg ñu ni diw nekk te alal sanga luubal na ca, ñu yóbbu ay plainte, plainte du mujj fenn. Ñu ngi nii tey sun COVID 19 bi. COVID 19 bi tey ba tey alal ji daa leer.
Waaw, loolu de moom leer.
Ñang nu tëj. Am na ñu ci dee ba xam ñoo waruñu war a dee, ndax seen dee ci COVID bi la, waaye waroon na ñoo dund su fekkee ni tey tëjuñu leen. Maanaam seenu dee lii moo ko waral, waaye kon mën naa am ñu dundaat, loolu la bëgg a wax. Léegi tey ñooñee tey ñu tëj ñu, def nu ñu mel ni ay xar, mel ni ay bëy, kenn du sañ a génn, kenn du sañ a nangam. Ndekete jamono yooyu ñu ngi jëfandikoo sunu alal ñun. Ba tey jii fan la mujj? Xaraaf dali xadéen, kenn waxatu lu ci jëm.
Loolu de leer na.
Noonu ñuy lekk suñu alal nag ci wàllu COVID, teg seen i di lekk suñu alal ñun ñëpp, ay milliards, ay millions, ay milliards. Ñu lekk ko ñoom ñëpp toog di ñu xulli ay bët. Cheikh Moussa, ñoo ñee nag tey jii bis yii ñu leen wateel itam, képp ku ci def lu mel noonu foofu lay mujj. Moo tax du ma ci am yaakaar benn yoon, Cheikh Moustapha.
Waaw kay, yow Oustaz, am na solo macha Allah ci leeral yi. Mu mel ni it budget daaw bi dafa gën a néew budget ren bi moom jàpp nañ ne lu mën a ëpp la, ndax daaw mi ngi nekkoon 6411,5 milliards, maanaam 6,411, yoo xamante ne si yu tegal.
Ci ay milliards.
Ci ay milliards yu tegal ay millions. 5 millions jëm ci kaw. Kon donc loolu mu doon loo xamante ne si lu ñu war a bàyyi xel la, comme ni nga ko waxee rek, ndax it dama yaakaar, parce que man dama jàppoon ne sax boo gisee leb yi ñuy leb ak it di lijjantiwaat dëkk bi gën a metti, moo di recouvrement bi nga xamante ni si moom la ñu war a def, muy liggéey bi ñu war a liggéey. Maanaam comme Oustaz Mbaye Ndiaye, fay gi mu war a fay da koo fayut, Moustapha Thiam fayut, keneen fayut, keneen fayut, nga xam ne loola mooy manqué ba ñuy lebi di ci dolli, wala loolu mooy manqué ba képp koo xam ne votel nañ la, peut-être que lañ yaakaaroon ci réew mi pour mu dugg ci gafaga googu ñu mën a defar réew mi, loolu moo dul mat. Waaye nag bu ñu demee ba yaakaar ne war nañ koo yokk, kon ce qui veut dire que ne amoon nañ luñ lu baax daaw ba mën a yokk ren. Kon nag kon dama yaakaar ne bu ñu defarut lenn ci benn dëkk te budget bi ñëpp dañ ko bokk ci Sénégal, defar Ndakaaru ak defar Mbàkke yam, Xañ na mën naa am léeg-léeg nag yoo xamante ni si moo gën a jàmp ñu war ko mën a defar, waaye ni ñuy defaree Kaffrine noonu la ñu war a defaree Mbacké, noonu la ñu war a defaree Gossas, noonu la ñu war a defaree faneen ak faneen ak faneen ak faneen. Dëkk lu mu sori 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 sori, képp koo xamante ni si rek ab dëkk nekk na ci biir Sénégal, wërngalu Sénégal bii nga xamee ni buñ doon tëj Sénégal ci biir ngay nekk, doo nekk ci biti, budget bi am nga ci droit fu ñuy def dara ñu boole la ci defal la. Waaye nag dama yaakaar ne léeg-léeg li ñu jàpp, ñu bari jàpp ko, dañuy yaakaar ne recouvrement boobu moo dul mat ba kii. Waaye bu ñu demee ba nga xamante ni si am nañ yaakaar ne dañ koy yokk, daan ne jóge nañ ci 6411 dem ci 7003. Dama yaakaar ne diggante boobu loolu ñu ci yokk, kon ce qui veut dire que liñ bëggoon daaw am nañ ko, moo tax ñu yaakaar ne ren ji war nañoo mën am lu ko ëpp, ndax it am na fu bari fu ñu mën a xalaate day ñëw ba tax ñu kii ko yow sas.
Moustapha, sénégalais gënuma laa xam sénégalais. Sénégalais xel mi yaakaar nañu di nga sénégalais nee naa la ëllëg sunu borom bu fekkee ci xel lay utilisé rek, bu ëllëgee yomal xiyam, bu fekkee Yàlla xel lay utilisé, sénégalais yi dañ yaakaar den jàll. Maam sénégalais ku mu gis ci àdduna yaakaar na moo la ëpp xel. Loolu xam yaa ngi ko bàyyi xel nit. Ku mu gis fu mu toll nii tey Oustaz Mbaye Ndiaye bu wax ak bu doo dégg ñu xel bu doon jaay lamb.
Lamb.
Lu ko waral? Kenn ku ne da ngay doon sam xel.
Sam xelu bopp.
Yaakaar ni yaa ëpp ñëpp xel. Xam nga léeg-léeg nga toog ak nit wala ngay wax ak nit muy wax mu leeral lii muy wax daa du ci dëgg. Mais da nga koy bàyyi muy wax rek. Wala muy wax nga xam ne kii lii muy wax nii ay dóor la, ay teggi diir ak yooyu. Fekk li ma doon faral di wax benn waaye mën ko Sénégal de, maanaam mën ko da nga jàpp ni képp koo yaakaar ne am xelam, maanaam yaa ko sutum xel na la rek am xelam raw na la. Loolu daa mat di bàyyi xel. Maanaam tey Oustaz Mbaye Ndiaye bu jàppee ne moo sut Moustapha Thiam am xel, na ko leer ni xel Moustapha Thiam romb na ko. Kuy doxee noonu nag di nga xool ni ngay doxee, xool fi ngay teg sa tànk ak fi ni ngay kii. Waaye nag boo jàppee yaa sut ñëpp xel moo tax ci garawale ngay dëkk. Bari waa na ñoo xam ne yaakaar ñoo ëpp ñëpp xel, affaire ceddo nga xam doo xam lu mu doon. Yooyu amul sens. Boo gisee Sénégal ñi ñëpp doxin woo lay doxee, yaakaar nañu ku ñu gis mën laa teg diil ba ci élection yi nga gis suñu toll nii, wote yi nga gis, da ngay dégg koo xam boo waxee ci télé bi rek, yow fa sens boo amee tuuti expérience da nga xam ne kii li wax gëmu ko. Da ngay daal di yow am xalaat ni kii mu leer li kii li muy wax bu toogoon ci réew mi moog diw mee ñoo yem. Bari na fi mu doon ñoo xam ne tey bu doon lu dagaan ñu tudd nit ni diw, da nga naan diw ak diw ak diw ak diw mii, wallaahi asim boo leen joxee réew mi moog lii fi jógoon ñoo yem. Léegi nag am réew nag buñ tolloo foofu nga xam ni toll nañ ci léegi ñiy wax dëgg, bu dee ministre yi ñu bari ci ñoom duñu wax dëgg, député yi noonu, kilifa yi aada yi ñu ci ëpp noonu, lenn ci kilifa yi diine yi am na ñoo xam ne itam duñu wax dëgg. Nga xam ne ci misaal day dem ba am réew bu ndee ba wax dëgg ga néew la ñu ëpp te ñuy wax lu noona moo ëpp. Loolu nag sëñ bi bu woowaa mooma réew mat naa bàyyi xel. Bis yii ñu wate fu mu toll nii doo ci am yaakaar, dama ci am yaakaar mukk ca na ndax dafee jaar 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 fi. Te li nga wax ci ministre, xam nga ministre moom bu neen ministre boo xam ni public la, nga xam ministre de la public de Sénégal, xam nga ci misaal peuple Sénégal kon ñoo ko moom. Kon ko dëkk ginnaaw kër Makhoudia Diop, ah moo xam fu mu ci Sénégal, kooka ca la bokk. Ka dëkk Pirum Ndëri ca la bokk. Xam nga wax kon amul ku ci génn ndax dañu ministre sénégalais. Ministre bu sénégalais yi. Kon sénégalais yi ñoo la moom. Kon kenn génnul, amul dëkk mag, amul dëkk bu ndaw. Mais yow fu mu toll nii ministre yi bari di wax am na dëkk yoo xam boo leen tuddee Sénégal xamuñu ko. Bu fekkee yow yaay ministre bi yore wàllu sàmm gi, te mu leer Sénégal yi am na fi dëkk yoo xam ne kenn daqulee sàmm te fu mu toll nii xamuñu ko.
Ah, loolu lépp naa def moom.
Bari na moo am Cheikh Moustapha. Nga yore wàllu napp gi, am na dëkk yoo xam ne fu mu toll nii kenn daqulee napp, xam nañ organisation, xam na nañuy doxe te doo xam dëkk ba. Nga yore wàllu Moustapha transport bi nii. Am na ministre yoo xam fu mu toll nii xamuñu te am na dëkk yoo xam xamuñu nu fa transport bay doxe. Maam ñoom li ci kaw rek ci li ma lay wax nii, li tax ngay xam ne seen bis yi doo ci am yaakaar. Fu mu toll nii day xool fu mu toll wàllu transport, fu mu toll nii li ñu war a def mooy ku xam oto ñu jox ko transport. Mais ministre boo xam ne bi muy jàng, mais moom faculté yi mu def yëpp amul fenn fu mu jàng wàllu oto. Moom xëy na ma ngi doon def li ñuy wax sra muy wàllu mbay, wala ma ngi doon def wàllu tibb muy wàllu médecine, wala ma ngi doon def wàllu économie. Nga jox ko wàllu transport. Kooku lan lay xam ci transport? Nit ki da nga koy jox la mu jàng, la mu xam, la mu maîtriser. Ah, tey boo jël Oustaz Mbaye Ndiaye bëgg ko yóbbu ci place Moustapha Thiam ni ko lii ak lii, Oustaz Mbaye Ndiaye maîtriser wu loolu. Mais nag boo jëlee nangam ak nangam ci Oustaz Mbaye Ndiaye maîtriser nga bëgg ko jox Moustapha Thiam itam, da nga koy soral.
Maam nit ki da nga ko jox li muy maîtriser. Mais fu ñu boo gisee suñu ministre, da ngay jël bien ministre mu am fi un mois, 2 mois, 3 mois, nga wàcce ko, teg fi kaneen, jël kaneen, moom mi yoroon lii nga jël ko teg fi. Mel ni ministre yi dañoo complété lépp. Déedéet, du noonu. Ministre yi complété wul lépp, sëñ bi. Am na ministre boo xam ne wàllu mbay képp la xam. Loo ko jox ci mbay na sa xol daal da koy man, ndax da koo xam. Am koo xam ni sàmm rek la man, ndax yàgg na koo def, jàng na ko, maîtriser na ko, te booy xool diplôme yëpp ci sàmm la ko am, nga jox ko. Loolu mooy xam-xam, loolu moo développé am réew. Mais ku man oto, ku man wàllu transport nga jox ko sàmm, ah, ku man éducation nga jox ko mbay. Yow ku man wàllu culture nga jox ko wàllu transport. Kon fooy demee? Doo dem. Il faut da ngay xool ministre bi koo xam ne miinu réew mi, nga def ko ministre de l'intérieur. Boo ko defee tey, fan lay xamee li xew? Ministre de l'intérieur lu gàtt gàtt war naa xam Sénégal, dëkk yi gën a garaaw, dëkk yi gën a am ay banditisme, dëkk yi gën a yéeme, dëkk yi gën a ñàkk nangam ak nangam, ak dëkk yi nga xam ni day xam. Mais jël am ministre boo xam ne ci misaal, ah, xëy na sax miinul réew mi dëgg-dëgg, ah, nga jox ko ministre de l'intérieur ci misaal. Léegi kon moo boobu dëkk ak boobu réew nan lay doxee? Xam nga waaj baax Moustapha dugg benn suur waxal lu am solo ci yu mel noonu. Mu ne bu ñu doon def tey ci misaal, commune bu fa ne, bu nekk maire ba fa ne, wala ci misaal réseau bu ne, gouverneur ba fa ne, dëkk ya fa ne ñu teg fa ay nit ni leen lu ngeen gis ci dëkk bi lu dul noonu, wala lu dëkk bi manqué wala nanga, wax leen ma. Kooka moo mën a jot ci état, daal di ko jotali état, état jël ay jumtukaayam, loola fa saafara. Day mujj dootoo am looy jàmbat daanaka. Doonte jàmbat du mën a ñàkk, waaye du bareeti. Mais nag nañu xool suñu réew mi tey, réew mi maam lu dox nañu lii. Xam nga ay tëli, loolu laa gën a bañ ci àddina koy tudd ay tëli ak i pont ak nangam yooyu. Bu ñu ko wax, nit ki balay du am jotu tëli day am lu mu lekk, Moustapha.
Ah waaye mais bu fekkee li ñuy lekk amul fu mu jaar ba ñëw ci dëkk ba, dana doy waar di yaaw saas.
Doyee di gaa noonu, Moustapha. Ñun moo tax matuñu ak sunu ñàkk fule ak sunu ñàkk fayda ba war di jëggaani fu doon nii. Guerre bu amaatee fii ci àddina bi, ñaan ko Yàlla. Ah, Sénégalais yi mën nañoo dee ak xiif.
Boobaa ñu
Ukraine doo nga fi am problème ak Russie.
Russie.
Ah, as problème rek. Ah, ñun ñëpp tey ñu commencé bëgg a yokk sax loo xam ne bokk ci ñaam bi. Guerre Ukraine lu ci yoonu ñaam bi nga ñu bëgg lu yokk ñu ni guerre ba. Léegi Sénégalais yi ñooy ñan? Lu yokk ñu ni guerre baa tax, lu yokk ba ci miskit bu yokkee ñu ne guerre ba, te guerre ba Ukraine loo fa daa jële bele. Ah, lépp nag lu yokk ñu ni guerre bee tax. Léegi nangam président dana ko dégg bu yokk mu ni nangam guerre bi am nangam ak nangam moo tax fu toll lépp yokk. Yooyu dañu koo war a moyee la suñu bopp. Moustapha, sa dëkk cosaan fan la?
Man
Am na foo cosaanoo fu Mbàkke?
Waaw, man de fi nekk nii sama cosaan daa yaatu.
Waaw, waaye sa cosaanu papa laa, sa papa.
Wàllu ndey.
Waaw.
Wàllu baay, man de Bawol gi moom sama cosaanu.
Bawol, waaw. Fu dee sa dëkk cosaan, dëkk bi nga xam ne moom nga am ca Bawol fii, boo ngay jóge Tuubaa ba ngay àgg ci dëkk booba, suuf su yaatu la.
Waaw, loolu leer na.
Su leer nañ, yaatu, amuli tund, amuli montagne, amuli xur, amul lenn, neex a baye. Moustapha, yaa ngi nii fu dooli ku la defal ay projet foofa, yaa ak sa équipe ba nga bokkal dëkk ci dëkk booba, da ngay kontaan, da ngay toog foofa liggéey. Mbàkke gii bu fekkee am nga fi kër, bu la neexee luye, bu la neexee xool na, bu la neexee jaay ko dem, da ngay mën a yor say xar, da ngay mën a yor ay nag, da ngay mën a yor ay ginaar, doo problème, Moustapha. Fu toll nii boo dee bitim réew, maa ngi ci waxtaan ak benn muudu muudu tey. Bitim réew tey boo fa demoon tey fu toll nii, ñu nekk ay baykat, ay baykat ñoo gën a nekk ay boroomi alal. Ñoom la, ñoom ñoo gën a nekk ci misaal ay patron bitim réew. Moo xam Italie la, moo xam Espagne la, moo xam Amérique ma la, yooyu dëkk yooyu yëpp fu toll nii foo ci dem, ñu nekk ay baykat ñoo patron ya, ñoo yor alal ja. Ñoom ñi ci taaxee rek dañuy ñee sax ña ca kaw ga. Ndax boo dee diw ñu ni kooku baykat la, nga ni wo macha Allah, kooku kon fa tabarakallah, boroomi milliardaire la, boroomi bien la, boroomi nangam la. Sénégal nag boo dee Mbay Njaay ñu ne ab baykat la, ñu ni woo foofu amul dara.
Waaw, baykat de moom mooy ku Ku amul tus quoi.
Mooy ku amul tus. Ku amul dara. ku tekkee dara, ku néew ji doole.
Néew ji doole mooy baykat ku tekkiwul dara.
Waaw, léegi nag Moustapha, kon bu ñu demee ba réew moo xam ne Waaw, kon nag Moustapha, kon loolu mooy lan?
Nañ ko jàppee.
Bu fekkee ñun kon baykat te baykat war na doo ko tekki. Te gi nga la fekk état yii fi nekk yii, xaw ma baneen ñoo fi mu changé, waaye la fi yii fi ne, waxal naa ko Moustapha. Nee naa sama wax jalum muus la, comme neex booy sole di gis billaahi, jalum muus la booy sole di gis dara. Waxal naa ko fii nii, la fekk état yii ña ngi fi yii nii, Sénégal du avancé, du jëm ca kanam. Ndax Séné maam gouverneur, maam ab gouvernement, ah, muy ki nga xam moom mooy kii jiite askan wi, muy président bi. Président bu fi mën di nekk laa wax ci yii fi jàll ak bii fi ne, du ñu bëgg baykat Am li mu war a am. Wax naa ko ba tey. Ndax day bëgg baykat soxlaal ko. Baykat soxlaal ko. Bu ko baykat soxlaalee, bu ay campagne amee, day fexe ba la baykat soxla mu neexale ko loola. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Su ko neexalee loola nag, bu ko defee baykat bi danaan man diw moo ma defal nangam, force ma wateel ko.
Waaw, loolu moom moo fi am.
Moo fi am. Moo tax doo gis mukk président yii ak yëpp jàllan, doo gis mukk ñu fexe ba baykat am li mu bëgg. Tey bu fekkee ne tey le président bi fi nekk tey, bu fekkee ne tey bu jaaree ñu suñu dëkk cosaan bële, waa dëkk ba duñ ko faale, duñ génn. Ña nga ak seeni oto, ña nga ak seeni étage, ña nga ak seeni nangam, duñ génn. Danaa fii lu ma fi wut, ñu lijjantiwul ma ndax am nañ alal. Xam nga wax, bu dee dëkkum ñoom Moussa Thiam seen dëkk cosaan noonu, bu dee dëkkum ñoom Fallou noonu, bu dee dëkk Baye Cheikh Yàlla ñoom seen dëkk cosaan laa wax, dëkk cosaan damaa ñor, dëkk cosaan damaa ñor. Ñooñu bu ko defee dëkk yooyu boo fa dee fekk ñëpp étage nan am na nangam ak nangam, faale woo leen, ñu yor seeni oto korne korne, kenn génnul, kenn lijjantiwu leen, dan naan ñii lijjantiwul, ñii am nañ xaalis. Xam nga ne wax. Mais nag tey dañu fexe ba xiifloo dëkk àll yi, fexe ba li ñu yóot duñ ko am, fexe ba li ñu bëgg duñ ko am. Bu ko defee ñu leen di mosal leen, ñu di ko njëkkante, léeg ñu sànni leen tuuti ni leen yóbbante na leen nangami tani ceeb, ndeysaan nga seen ñu takk seen saret dem jëli ko, kenn ko lañ ci am ay 5 kilo ay 10 kilo nangam, état nu ko jox, day mel soxo bi day sedd. Te état mii lii mu la jox yow yaa ko moom moo la maam yaa ko yor, yow yaa yor état, yaa koy fay, yaa moome lépp a Moustapha. Xam naa ni kii bi.
Loolu moom leer na yow Saas, comme noonu nga ko waxee te noonu la demee. Mu mel ni budget bi nga xam ne moom la ñu woote doon na loo xamante ni si ngir askan wee tax, ngir réew mi, ndax it buñ ne réew mi askan wi la, ndax bu am réew amutu askan, yaakaar na du jar nekk fay voté, parce que looy voté ku fa nga koy jëlee doo ko mën a am. Kon askan wee tax, te it liñ ci war a defal askan wi, waaw, di ñaan ngalla rek lépp loo xamante ni si rek daje na fa te mu am destination, ñu def ko directement ci destination. Xañ na nag léeg-léeg dina am ay changement, parce que léeg-léeg ñu voté budget ne nangam bu ñëwee nangam lañ koy defee, dem ba mu yàgg loolu ñu xam ne lu war a mën a kale la, am na leneen lu ko gën a jàmp, ñu jël loola féetale ko foofa. Loolu it muy orientation yi nga xam ne moom mooy am. Mën nañoo dem ba mu yàgg ñu jël loola orienté ko ci leneen, comme par exemple ñu waxoon ne par exemple rek ñu ne Mbàkke war nañoo defar stade ba mu baax, defar ko ba mu gën a mucc ayib, dolliwaat ay turbine. Ñu ne kon budget bi jël nañ ci nangam ngir foofa, dem ba mu yàgg gis yoon woo xamante ne si moo gën a jàmpate, moo gën a farata, ñu fopp loola daal koy orienté waat ci baneen, waxtaane ko, daan ne fii lañ koy jëmale. Léegi nag bu ko defee ñu def ko foofa, xañ na mën naa am luy des, lay des nag dañ koy garder waat ba nga xamante beneen vote ñëw na, ñu ne nangam ji ñu waroon a def ci barab sàngam dañ ko orienté woon ci nangam gi ndax moo gënoon a jàmp. Xañ na nag loolu léeg-léeg moom mooy tax màggal yeeg yu mel noonu am yu jàmp yoo xamante ne si ñu fopp lu ñu waroon def fee daat koy orienté jëmale ko ci màggal yi.
Moustapha.
Su ko defee ngir bégale ko.
Moustapha, su fekkee ne gaa yaa ngi liggéey, su fekkee ne gaa yaa ngi doxal, damay tax dama naa gongo, yow da nga naa gongo. Mais Moustapha, bu ñu toogee càmbar settantal xool liy dox ci réew mi, da ngay xam ne gaa yi ñoo liggéey, danoo doxut.
Doy na waar de.
Wax naa la fii le président Senghor, président Macky Sall mi fi nekk tey, am na bi mu tasee gouvernement bi, waxuma bii de, bi mu mujj a tas nii ba ca topp, am na ministre boo xam ne bi ñu ko falee da doon laaj li ñu ko fal lan la.
Kéemaan la.
Léegi nag tey am réew bu demee tey ba nga fal diw, mu ni lii ñu ma jox mooy lan? Léegi moomu réew man fan la jëm? Kon léegi fëlatoo ci xam-xam, fëlatoo ci lii, fëla da ngay fal nit ci damaa jege ci deret wala sama xaritam mooy Moustapha Thiam, xarit sama xarit la te xam naa ne mag la, léegi mënu ma ko fal ministre, xaritam bi ñuy wax Mbaye Ndiaye kon naa ko fal. Xam nga wax wala ab jarbaatam la wala doom maam. Am réew bu demee ba dox ci wàllu woowu rek dootul dox. Réew da ngay xool ay boroomi xam-xam yu dul wor, yu dul def xiyaana, maam du ñu wor, dëggoo leen ñor, doxal réew ma moo leen ñor, teg réew ma ci maam yoon wu jub xocc moo leen ñor, Moustapha. Mais tey boo xoolee ñun suñu ay ministre, suñu ay nangam yi jiite ci réew mi ak ñenn ci ñi dañuy laaj réew mi sax laa wax, am na ñoo xam ni du ma leen mos a wóolu te du ma leen mos a doyloo ak ñi ci kaw pouvoir bi. Da ngay xool xam ni ñii boo leen doon voteel fii ba deux, fii ba 3000, waxuma la leen 2000 de, da ngay génn 3000, da ngay génn 2000 lépp 3000, fii ba 3000 ah du tax Sénégal sensé. Te Moustapha, sunu réew dafa war a sensé, danoo toll ci Sénégal dafa war a sensé.
Yow sax yow fi ngay waxee mooy li nga xamante ne si yéen moom ngeen bëgg, moom ngeen di dund, muy dëkk buy doxe ci njub. Dëkk boo xamante ne ci lislaam la.
Waaw.
Waaye réew mi dafa doon loo xamante ne réewum layig la. Dafa toll foo xamante ne ak ni réew mi maanaam ni jamono ji demee, moo tax yii ngeen bëgg yéen moom mooy day xaw a jafe ci gars yi.
Moustapha, layig sax bu ma ko xoolee ba seetaan ba jàng du dara, boo xoolee boo gëstu ko Doon lay baat be fi waaye du dara rek.
Ak nappe la nag.
Ak nappale rek.
Waaw.
Du dara. Ndax boo xoolee ay kii na gëm lim gëm kii la toujours Oustaz Mbaye Ndiaye day gëm dara pare ma ne ko caa yóbbu kaso wala Moussa Thiam gëm dara pare ñu kon du kër ku ne gëm li nga gëm.
Nappaate la.
Ay nappaate la du tus. Fu mu toll nii booy xool Moustapha lu wér la du dara de lay nii du tus. Te fu mu toll nii am réew xanaa xamoo ni nee naa la bu fekkee ne tey réew mi dañ ko teg ci wàllu lislaam sax nii. Maanaam bu ko joxoon Moustapha Thiam bu fi doxal sax diine. Xanaa xamoon du tee ki nekk ci diine chrétianisme. Du tee da nga koy jox li àqam ak yelleefam. Bu fekkee yaa président laa wax de.
Waaw.
Àqam ak yelleefam da nga leen koy jox. Li ñu soxla te nga xam ne dañ ko war a am donte du lislaam bëgg yow du tee ñoom da nga leen ko wutali. Loolu mooy doxalu lislaam, mooy lislaam day dox ci njub. Waaw, li ñu bëgg laa wax de te mooy lu leen di defaral ñoom nga xam ni tey mën ñu koo ñàkk ñoom lu war a am la. Te du lislaam bëgg. Ci misaal yow nga nekk ci réew mi ah te kii président réew mi moo war a andi ci misaal président réew mi ci misaal ñu ni Sénégal amul mbaam xuux. Xam nga amul mbaam xuux. Te amul kenn ku mën a jël fenn mbaam xuux loolu président Sénégal moo war a jëndi ay mbaam xuux jox ko suñu mbokk chrétien. Xam nga wax su boobaa ngay président lépp président jullit. Yaay dem réew ma mu am nga jëndal leen mbaam xuux andi leen ko. Ndax yéen a bokk réew mi bokk état bi sañatoo ko bañ. Ndax li nga maam riasa bi nekk sa bopp taklif boobu moo tax sañatoo ko bañ. Loolu la leen la. Kon li ma bëgg a wax mooy même jullit yi buñ tegal réew mi seen loxo du tax ñu bu ndoxataal ñun bokk réew mi. Mais ñun waxuñ sax ci misaal ñu def réew mi réew état l'islam ak yooyu waaye ñi fi ne nanu jub ak ñi ni waaj a jox nii fan yi. Nanu jub nanu fexe xam ne askan wi dañoo bëgg ay ñoo xam ne xam nga Moustapha mënoo yow nga am oto 80 millions am ci ñeenti oto. Oustaz Mbaye Ndiaye yor saretu mbaam. Te ñu bokk réew mi ëpp gënoo ma ay maam gënoo ma ay ndey gënoo ma ay nangam gënoo nangam ah bàyyi Cheikh Gaye Rijaal mais di yor welo di ñëw ci rajo bi. Te yow nga am oto 80 millions nga am ci ñett ba ñeent di am ministre.
Xañ na liggéey yee wuute rek.
Déedéet Moustapha loolu war la. Li nga Moustapha la feek mënoo du ma mën a gëm mukk duñ ànd ndax du ma mën a gëm la feek réew mi yéen a ngi nangu ay oto yi 80 millions di daw ci ay ministre di ko yor. Te mu leer ni fii may waxee Moustapha Thiam yow fu mu toll nii boo dee daje ngaa koo xam ne la Moustapha may ma lu ma jënd ndax bariwaana ngay ñëw ci rajo bi daje nit mu ñaan la lu mu jënd reer bariwaana. Waaw kenn ku ne ci ñun da ngay ñëw boo jógee sa kër di génn si nit ne may ma lu ma jënd nangam ak nangam nangam. Ah mu leer ni kii do yow mi ko laaj mën koo bañ a tane sax. Mën ngaa yor 200 wala nga yor 500 jox ko ah wala nga yor 1000 francs jox ko waaye du tax mu leeral ñi war na taxaw la Omar ibn Khattab doon def bu ñu ko doon def yii du am. Dama lay nettali kenn ci saxaaba yi. Ku ñu wax Saadu ibn Waqaas. Saadu ibn Abi Waqaas. Saadu moomu bokk na ci al asar al basara bi janna. Fukki yonent waxal ni ñii moom àjjana lañ jëm. Li nga Saadu xam nga Saadu Yàlla da ko mayoon benn doom bu jigéen donc. Te itam ku amoon alal la moom Saadu. Dafa bi mu nee ba mu leer ko ni toll na ci waaja kii. Dafa wax yoon sa fekk danaan joxe danoo maam danaan joxe ba ci yéemu ci ni muy joxe. Xoola alal jooju la Yàlla soxla. Maam buñ la nekk joxee réew itam loolu lañ soxla ci yow. Maam buñ la wateelee bis sën yi nga dem fee di xëj xëy ci kaw ñeeg di wax ci kaw ensemble muy riir ñu lay tàccu ñi lay tàccu bu ëllëgee buñ la tëralee sa kuusu bàmmeel yaa sa bàmmeel ñoo seen bàmmeel président ak bàmmeelam ka jiite assemblée ak bàmmeelam oustaz Mbaye Ndiaye ak bàmmeelam Moustapha Thiam ak bàmmeelam. Kon xam nga tàcc yooyu amul sens. Li am sens yow li ngay wax nekk lu dëggu ci yow mu leeral atiidun ma ngi fii raqiidun ma ngi fii maa yalfisu min qawlin illa ladayhi atiidun raqiid. Muy istitlaqal mutalaqiyaani. Yooyu dafa mat di bàyyi xel. Buñ lay tàcc nga xam mos wax naa benn police mosuma ko wax fii ci seen dëkk bi Mbàkke. Mosuma toog am ku ko wax laaj ko ni ko ah yéen seen atey naa nga mu ne ko mbaa xam nga ni ñun man maa ngi bàyyi mu ne ko mbaa xam moom daal di si sa boppam moom daal di ko ne mbaa xam nga ni man maa ngi bàyyi xel atiid mi nekk maa malaaka mi nekk fii waxul sax atiid waaye dafa wax malaaka mi nekk fii ak mi nekk fii. Kara damaa xam fii ci tribunal Mbàkke wallaahi la sim mu ma ne ko kii de bu ñëpp melal ni moom daanaka atte bu buy dëng wala atte buy jaxasoo du am. Li ngay def mu leer yow atiid a ngi fii. Moustapha Thiam xoolal lu ko njur goo war defal yow nga xalaat atiidun raqiid. Léegi nag tey Moustapha bu fekkee ni ci misaal ñu dëng ñi nga xam tey boo nekk assemblée gars yi xasante fii ŋàññante fii dóorante sees fii mbëkkante fii tàcconte fii ñu nga yaakaar yaa ca nekk te li ngay wax askan du dëgg gëmoo ko loolu du dara. Yow ministre bi xalaatal ni dañ laa def taklif dañ laa yan dañ laa sas ab lan ab responsabilité boo xam ne sasan nan ko asamaan attanu ko ñu sas ko suuf attanu ko Yàlla sas ko montagne attañul ko. Yow doomu aadama nga ne wala ni yow Yàlla jox ma ko maa ko attan yaa ko waxal sa bopp su Alxuraan a ko wax. Wala xat aradnaa amaana Bayna samaai wal ardi fa abayna an yaxmilnaha wal jibaala fa abayna an yaxmilnaha fa asfaqna minha wa xamala insaan innahu kaana zaluman jahula. Zaluman jahula. Moo tax Yàlla ba ko doomu aadama ne la yi fee ni ko man mi maa ko gàddu, maa ko yanu. Sunu borom mi doomu aadama yi daa xamul li way li ma la waxal léegi, xel lay utiliser. Moo tax mu ni nan ma jox amaanatu diin, nan ma jox taklif boobu, muy responsabilité boobu.
Ndeysaan.
Ñun ñoo ko laaj Yàlla de. Yàlla koy jox montagne ñu lànk, mu jox asamaan mu lànk, mu jox ko suuf mu lànk. Doomu aadama ni lay yi fee ni ko Yàlla jox ma ko. Sunu borom ni nit ñi daa xamut, dama xamoon dama laaj amaanatu diin, ndax day responsabilité dafa rëy. Dafa rëy. Ñu ne Moustapha Thiam, yow mii yaay ministre bi yore wàllu nangam, ministre boobu lu ca rëq, lu ca nangam di nga mbay mi ku war a na bay te mu leer ko ni mbay mi wàllu ndox kenn ko, ndax ndox mi mat na, xam nga kon du tudd Yàlla.
Waaw.
Léegi mu leer ko ni ndox mat na, lépp mat na, am na suuf su mbayee nangam, waaye li war a doxal mbay mi muy engrais, jiw wu baax yu mu war a ji, nga fexe bu joxoo leen ko, yow ministre bu yor wàllu mbay, ëllëg Yàlla di rek sa ndigg te sëriñ mënu ci dara, ki nga yaakaar mënu ci dara, ab yonent mënu ci dara, kenn mënu ci dara, sa diggante sunu borom lay doon, ndax yaa ko tey, yaa ko def.
Ah, loolu loolu kéemaan la.
Waaw, yow ministre bi yore wàllu oto yi, mu leer wàllu tëli yeeg muy transport bi, ah boo fexee ba gis nga fii loo xam ne leer na ni kat moo war a andi soog, war a andi luy tax askan wi di dee, nga gis ko, xam ko dëgg sa tànk. Yow ministre boobu, bu ëllëgee soog bu am, Yàlla dee ci jël kookee dee, mais comme man xatala mu'minan muta'ammidan rek la, moo ku rey ba kat tay ko doo nga, ndax ya li war a soog bi yaa ko def. Bu fekkee xam nga ko laa wax, bu fekkee yow ministre xam nga ni lii day war a soog ba pare nga lànk dëgg sa tànk. Kasaalika ministre yëpp noonu lañ mel. Kon yow est-ce que war ngaa nekk ensemble, ñu ensemble, ñu di wastal sa budget, ngay am contentement di wane di fuuy di naa kii doo kenn. Dañ ñun ñoo la wateel fii barki démb, yàggagul, matagul 2 at, ñoo la wateel fii barki démb nga nekk député. Yow mii di ministre beet, ñoo la fal fii ndax ñoo fal président, mu jox la ak ministre ak ndomb tànk, ñoo xamuñu woon ne dee la fal. Kon bu la falee, xamal respect askan wi. Mais ministre bi bari bu ne ni kii day wane ni nangam nangam, mais da ngay gis sax ku bokk ci état bi ak ku bokk ci état bi sax buy wax du bokk ci ensemble, ñii day kii fii ñi yooyu du dara, du tus. Ndomb ak tànk lay tekkee ko léegi yëggatul tus.
Loolu leer na.
Ndomb ak tànk bu tekkee ko nag da ngay kii di nga Saadu ibn Abi Waqaas, Saadu alalam jooyu dafa yoon saa ba mu ñëw, mu ni ko waaw, yonante ko waaw, dafa waxtaan ak yonante bi ni ko sama alal ji dama koo bëgg a séddale ci digg ba, ni ko tipp ci digg ba, ginnaaw jenn, ginnaaw man jenn doom dong la ma Yàlla may, doom jigéen, te li ma am bari na, dépassé naa ci Yàlla, def naa li ma war a def lépp, waaye nag dee may waaji di kël tey, leer na ma ni alal ji bari na te benn doom bu jigéen laa am, xanaa ma ko ne tipp ci digg ba def leen la ci yoon Yàlla. Allahu akbar. Gaa yaa ngoog, kan nga ko wax mu koy wax fii?
Ah, loolu de bariwut de.
Koo gis ci gaa yi mu koy wax fii, wax jee bari rek, waaye gaa yi alal fii la nekk, ci seen xol yi la nekk alal.
Bari bu amee bariwut.
Fu ne di ku lay waar naa la moytu alal ji nag, waaye moo la ko gën a bëgg fuuf. Alal ci seen xol yi la nekk. Cheikh Moustapha, Saadu ibn Abi Waqaas, alal ji la ni yonent daa ko war a tipp ci digg bi, jox leen la Yàlla. Allahu akbar, ci sabilillah.
Cey.
Yoon ni ko déedéet, ëpp naa def. Ndeysaan, di nga yonent sa ni mu amee expérience. Mu ne ko da ngaa ami mbokk, sa doom ji daa ami mbokk, nangam ak nangam, te itam am na loo xam ne war na koo taxawal boo fi jógee. Kon léegi da nga koy def ñetti xaaj, nga jël benn xaaj bi def ci yoonu Yàlla. Di nga njiit lu mat njiit ni mu orienté nit moom itam. Yonent bi dafa kii maam ku mat taaliba mat taaliba la ci misaal moom Saadu, waaye yonent bi sëriñ mat sëriñ la.
Ndeysaan. Waaw. Sëriñ bu mat sëriñ la.
Ah, ki nga ni mu ko orienté ni ko léegi kon def ko surus muy ñetteelu xaaj bi, alal nga xaaj ko ñetti xaaj, ñetteelu xaaj bi nga jox ko, bu ko defee nag ñaari xaaj yi léegi nag sa doom ji doon na ko boo fi jógee.
Cat cat cat. Allahu akbar.
Moustapha xool yooyu te Saadu moomu, Saadu ku yéeme woon la moom Saadu wax Saadu ibn Abi Waqaas dem na ba bi mu tolloo ci war a faatu, ndeysaan, ba nekk ci sukuraat, doom ñëw ndeysaan di ko jooy, di jooy comme ni nit bu xëyoo ci baayam rek di ko jooy. Saadu ni ko looy jooy? Man Yàlla du ma mbugal mukk ci àddina, te ci waa àjjana laa bokk, ndax yonante ma ko waxan.
Cey.
Moustapha, loolu lu ko yaral li ma bëgg a wax foofu du kii de, mooy maa nit ki imaan bi mu am ci li muy def, maam gëm Yàlla bi mu am ci li muy def. Moustapha, ay ka xam nit ki lépp lu ne bu ko gëmee Yàlla dimbali ko ca. Mais émission bi boo ko gëmul bàyyil, ñibbil, jërëtu ko.
Waaw, loolu wér na. Loolu wér na, wér na yaa Ustaz.
Émission sax boo ko def, boo gëmul émission bi yëf yi kii nii, demal bàyyi ko, wala nga bàyyi rajo ba ñibbi, bàyyi yooyu programme.
Ak wér.
Nit ki li muy def du ko gëm bu paree pare ca. Loolu mooy dëgg. Saadu imaan googu mu amoon Moustapha moo tax mu ni doom ji man kenn du ma buggal, te sunu yonent bi noonu ma ci waa àjjana laa bokk. Daal leen wax ñi leen ubbil leen ma sama bibliothèque bi, ñu ubbil ko bibliothèque bi, benn ñu fekk fa benn mbubb bu yàgg boo xam ne ràpp na ba doy waar. Mu leen nan ma ko jox, ñu jox ko mu sol ko, mu jox ko mu leen na ngeen ma ko solo bu ma faatoo, waaw na ngeen ma ko sànge, ndax mbub mii moom laa soloon kara yow mu Badr. Allahu akbar. Mbub mii laa soloon kara yow mu Badrin.
Yow moom Badrin.
Loolu li ma bëgg a wax foofu mooy nit ki daal imaan bi mu war a am ak ngëm Yàlla gi mu war a am. Ba bu dee sax bu taxawee du tax nga ragal, du tax nga tiit, du tax nga nangam. Ndax lan? Leerale li nga doon def ci àddina lu leer naññ la. Waaye fir bari na ministre yoo xam ne fii tey bu noonu malakul mawti ngi nii, nga xool li nga luubal ci million, li nga luubal ci milliard, li nga jaxasa fii, li nga nangam fii, nangam ak nangam fii, ci yoo xam ne yëpp ay tappale képp la. Sunu borom wax na ko ci Alxuraan sax, nga naa sunu borom may ma tuuti ma sarxee, may ma sunu borom ne déedéet. Amul benn jaam boo xam ne boo waxtu yi ma ko war a jël jotee dama koy xaare ab waxtu wala ma koy xaare ab seconde, déedéet, ray rek. Moo tax kon li nga war rek def ko. Moustapha, lu am solo laa lay wax nii.
Loolu leer na yaa Oustaz, lu leer la yaa Oustaz. Mu doon loo xamante ni si lu am solo la te voté budget saa su nekk ñañ koy votel nañu def seen kéem kattan ba lii nga xamante ni si rek moo ko tax a jóg ñu daat ko cay def. Ndax it loolu mooy li nga xamante ne si rek mën naa jëriñ askan wi. Ndax it yaakaar naa bu ñuy voté budget doonu dañ koy voté ngir fo, doonu dañ koy voté ngir maye ko, doonu dañ koy voté ngir séddale ko say ñi nga xamante ni si ñoom nga faral bàyyi ñi ci des. Bu ñuy voté budget moom pour Sénégal, yaakaar naa bépp sénégalais, sénégalaise ci nga bokk. Ndax it lu mu gàtt-gàtt bu ñëpp du joxe it, am na ci koo xamante ni si bu joxewul rakkam joxe na, wala magam joxe na, wala doomam joxe na. Kon bu ñëpp du joxe, bu ñëpp joxe woon nag moom dina baax, réew mi gën a mën a dox. Waaye nag am na ci ñoo xam ne yaa oustaz dañ dul joxe. Sama classe gi lañ war a fay duñ ko fay. Bu ko defee nag la nga xam ne moom lañ bëgg a yóotu ngir defar ko, day daal di jafe. Mi ngi mel ni comme su ma jëloon budget Mbàkke, ñu ne Mbàkke dañ koo votel ci 600 millions. Comme par exemple rek ñu ne 600 millions. Ñu xayma ne bu ñëpp joxe danañ am 600 millions yi. Mais Moustapha Thiam joxewut, Ablaye Gueye joxewut, Ndiaga Touba joxewut, Cheikh Niang joxewut. Ñooñu nga xamante ne si ñoom ñoo waroon a ëpp lu ñuy joxe. Joxewuñ ko, dañuy làqatu di daw di dugg fii di génn. Ba nga xamante ne si 400 millions sax duñ ko am.
Duñ ko am.
Kon buñ waree defar marché bi wala ñu waroon a defar loo xamante ni si lu askan wi la, loolu day daal di échec.
Day échec.
Te léeg-léeg nag ci réew mi léeg-léeg day daal di dal nit ñi.
Waaw, am na loo xam ci nit ñi ne xam nga boo sama njëlbéen wax sax wax naa ko. Ci ne nee naa bu fekkee nit ñi ñoom joxe nañ, waaye defalu leen ko fu xam. Dañoo sañ a jóg kaas.
Waaw.
Su fekkee rek yéen laaj ngeen nit ñi ni budget bi lii la waaye yéen a ko war a jox, xam nga budget da nga naa mu ngi nii, waaye yéen a ko war a joxe. Léegi su fekkee nit ñi nag ñoo ko joxewut, su boobaa am nga plein droit lañ la jox ñu joxe ko néew nga ni li ñu jox le fii lañ ko def waaye nit ñi ñoo joxewut. Xam nga loolu day leer.
Leeral gi daal nga bëgg mu war di leer.
Kay muy leer. Xam nga damaa gis benn maire fii bu ne Sénégal ku ñuy wax Serigne Boub. Damaa gis waaw Kaolack, Serigne Boubou Kaolack, ña ngi koy ñaanal Yàlla ndax ci daara ji la bokk, loolu moo tax. Xawma ko, xawma, musuma gis, musuma koo gis lu ci télé. Waaye damay wax ni ci daara ji la bokk ndax Alxuraan moom ku ci bokk rek ñoo bokk daara ji. Loolu laa bëgg a wax. Xoola, damaa gis ci jamonoy koor gi, ci benn télé, li muy def Kaolack damay gis mu wane ko. Ni nga loolu am solo la ci. Ikaal ma maa damay gis ci jamonoy koor gi laa wax. Dama seetaan ci benn télé li mu jot a def bi nga ko falee, xam nga yàggul sax, waaye lu mu jot a def damay gis mu wane ko. Man seetaan na mu ñu ni lii ak lii day meeru Kaolack ñoo ko def nanga man nga gis loola. Nga xam gis naa ay mbir yu xaw a fasanti ko yoo xam ne gis naa ñu war te ni lii ak lii, xam nga loolu day baax ci askan wi nga xam ni ña ngi joxe yi ñu war a joxe. Nga xam ne wala ndax man nga di ak kon xëy na yëf yi daa ak seegul ci man. Waaye ci man domaine bi ma bokk dafa ak seegul waaye mu ngi ñëw. Waaye nag ci misaal mairie bu mel ni comme suñu mairie bii, doo taxaw leer daal lu dul da ngeen a daje fi ngeen war a daje ci hôtel de la ville de Touba. Ngeen wax seeni wax tënk dem. Xam nga askan wi itam war nañu xam loolu day yoon sëñ bi. Aw askan nee naa ku leen wuuf lu ñuy wax ku boot bukki Xaj baaw la.
xaj bawol.
Yaa boot bukki force nga nangoo dégg encaissé. Bul bañ a encaissé. Mbër boo ragalee encaissé doo daan kenn. Mbër moo fi gis laa nag. Boo ragalee encaissé, mbër yi dee xool mbër yi ne ci làmb yi, mbër moo dégg ñu ne du encaissé coup du daan kenn. Mbër day nangoo encaissé, mën na laa coup nag nga def kat appui. Waaw, waaye nag ëllëg itam mën ngaa coup kenn yow itam, ndax da ngaa ñemee encaissé. Waaye mbër moo xam ne fu xàcce nga daw, doo bëgg a toog public bi. Li nga fu doon nii waral na suñu maire yii, waral na léeg-léeg tey Moussa Thiam ni man maire yi laa dalal. Am ki jiite maire bi, ah président maire Touba moom laa dalal tey sama émission. Dafa war a am nga mu toog fii leeral askan wi Touba di ko dégg, dañuy kontaan ne ñun ko suñu maire yi dafa ñëw leeral nangam ak nangam. Mais tey ñoom xeeb nañ ñu, xeeb nañ sax rajo local yi ci toog ci. Li may wax xam nga ko Moustapha. Te yooyu du dëgg du yoon. Dañoo war di toog ci rajo yii, rajo local yi dañoo war di toog ak nit ñi. Bu leen Fallou invité, muy Fallou mi ñuy wax lës, bu leen invité tey ñu ñëw toog wax ko, bu leen Moustapha Thiam invité ñu ñëw, même bu leen Pape Sayar Mbaye invité ECAB ñu dem. Bu leen tey Mbaye normal invité Zik FM ñu dem. Yooyu day yoon.
Xam nga bu ko defee di leer askan wi, même boo di yawar sa ak sa maire moom itam muy toog di leer askan wi, day mujj boo génnee ci mbedd mi nii askan dañ lay bëgg, ndax dañu xam yaa ngi leeral, yaa ngi nang, mais yow boo yaakaaree rek yow kilifa yi nga war a waxal, muy kilifa yi diine yi fi nekk rek nga war a waxal, xam nga wax ak kilifa yi aada yi nga xam yéen a bokk ay business, bokk ay dóori martu, ñooñu nga war a waxal, waaye askan wi bokkuñu. Loolu boo ko dee nit ñi dañ lay bañ, te mën naa am sax li ñu la bañ a doon dara. Da ngaa war di génn di waxtaan ak askan wi, di génn nit ñi di la gis di nangam, yooyu amul solo. Bu ko defee ñoo xam mbir yi fi muy tegu, loolu rek la. Di xam li ngeen liggéey, li ngeen liggéey, li ngeen liggéey, ñu leen di dut baaraam yéen du lii, li ngeen liggéey ñu ne nii la, loolu rek la. Mais nag du ngeen toog fu ngeen toog, ku wax ngeen di wër ta wax, ku nangam ngeen di nangam, yaakaar mbir mi du noonu. Sëriñ Tuubaa dëkk bi dafa am nu mu ko tege. Képp ku ciy dox bëgg mu dox, yaa ànd ak moom, ak koo mën a dox, foo mën a sant, santal lu la neex. Waaw, mais nag képp koo xam ni itam bokk nga ci càllalaam, bokk ci nangam, te bëggoo Tuubaa dox, bëggoo mu jëm ca kanam, sa mbir bopp dong la ñor, tekki woo dara ci sëñ bi. Sëñ bi xoolutoon ku la jege. Da nga dafa am ku ñuy wax Serigne Mahamadou Lamine Diop, Serigne Mahamadou Lamine Gaye. Dama ko bëgg lool, ci mag la bokk, man mag ñëpp laa bëgg, waaye comme rek dama jox sax dama koo bëgg. Li nga sëñ Mahamadou Lamine Gaye Firdawsi, xam nga man sama dëkk daa tudd Firdawsi, loolu sax bokk na ci li tax ma gën ko bëgg. Waaw, sama quartier ba. Sëñ Mahamadou Lamine Diop Firdawsi dafa amoon ñaari turi Firdawsi yoo xam benn bi ko tudd Firdawsi Salaam, benn bi tudd ko Firdawsi Manaan. Ndeysaan sëñ Mahamadou Lamine Gaye ci mag ñi sëñ Tuubaa yi la bokkal. Léegi sëñ Mahamadou Lamine Gaye moom, sëñ Tuubaa mos na ko wax ne ko Ahmadou, mu ne ko ah, mu ne ko maam silmaxa yi bari leen de, waaye yow yaa ngi xor-xoral. Ni nga wax ji dafa am saas. Nga xam mooy li may wax nii. Maam fii ñu ni patuus ñoo bari, ñu ni patuus. Gis mbir mi ba pare gëmm ba.
War ko wax mu
war ko wax mu waaw. Sëñ Tuubaa ne ko waaye yaa ngi xor-xoral de. Waaw. Ku toll ni Seexul Xadim comme yaa ngi xor-xoral. Te sëñ Mame Lamine Gaye moom jom kii moom sëñ Mame Lamine Gaye Firdaws moom ku yéeme la. Xekam yi mu daan wax rek lu doy waar la. Dafa waxan ñeent yi ci doomi soxna, mu ni ku ni wooyee ab sëriñ ngay doomi soxna, nee doomi soxna su jàngul, ñu ne ah, mu ni dana yàq. Dégg nga, mu ni su sëñcut mooy bu sëñcut ab dëkk, ah, dana réer. Dégg nga, Mu ni su liggéeyut, su liggéeyut, ñu ne ah, mooy dana loof.
Loolu leer na.
Dégg nga, su jaxasoog buur yàq, waaw, su jaxasoog buur dana yàq, waaw, su jaxasoog buur dana yàq. Dégg nga li ma wax? Waaw, day su jàngul dana taq, su jàngul dana taq, su liggéeyul dana loof, su sañcul dana réer, mooy bu sañcul ab dëkk, waaye su jaxasoog buur dana yàq. Doomi soxna la wax de, sëñ Mahamad Lamine Gaye moo ko wax.
Ak leer.
Ci mag ñi la bokk.
Ca
Ci mag ñi la bokk. Déggal jooju wax rek, mu ni doomi soxna su liggéeyut, su jàngut dana taq. Dégg nga, su liggéeyut dana loof. Loolu daa mel ni jamono ji la. Tey ku fi toog xam ne yaakaar gaa yéeg si na de yi fa tabaarakallah. Sëñ Cheikh Mbacke am na ku mu ko waxan ni ko liggéeyi leen, ndax yéen seen jamono ñu ngi dajal daanaka ku yaakaar yu liggéey dara jox la ko du yomb. Sëñ Cheikh wax na ko kenn gën kilifa. Dégg nga, te seen jamono ji la doon wax.
Loolu leer na.
Waaw, leer na nañ. Léegi moo tax sëñ Mame Lamine Gaye ni doomi soxna bu jàngul daa taq, su liggéeyul dana loof, waaye su sañcul mooy sanc ab dëkk. Kara wax naa ko fi émission ko fi léegi ñuy sanc ab dëkk, bu sañcul ab dëkk dana réer, waaye itam nag bu jaxasoog buur dana yàq. Léegi nag yi moo xam yëpp te àgg nañ ci.
Àgg nañ ci moom.
Waaw, daal di àdduna ñaari siin rek fi am, ñaari siin doo nga fi am, ñaari siin. Sàmm ah ak dina ko coxati ñaari siin yi xëy na moo dina dina ci xel, waaw, dina ñëw.
Dina ñëw, dina ñëw, Dina ñëw.
Lu mën a xew mooy ku amoon ay xekam la moom si man Lamine Gaye. Loolu la tey yooyu tey boo ko doon wax gaay yi tey duñ ko mën a gëm, duñ mën a ki, ndax li leen ñor mooy ku leen di ajaka, ku leen di negg neggalaka, yaa fi nekk ak jël sa toog di naa ko yow diw yaa liggéey lii yaa kenn lañ ko dul defal, kenn la dul tàggal say maam. Te bëgg a dëkk ak pël man du ma taxaw diggee booti sël. Bëgg a dëkk ak pël du ma tax a diggee booti sël Seex Mustafa. Waaw, ndax booti sël yoo xamul kañ nga koy wàccee, foo koy wàccee, bëgg a dëkk ak pël du tax ma def ko. Dëgg rek incha allah, ndax mooy njëkk te mooy mujj. Waaw,
Muy lu am solo loo xamante ni si saa su nekk rek war nañ ci bàyyi xel ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Mën ngaa ubbi wàlle ligne bi sax.
Noonu ngeen ko déggee rek ci xayma bi nga xamee ne xayma nañ ko budget réew mi, nga xamante ne si lenn lu ci nekk rek am nañ yaakaar ngir atteindre ko, muy ñi war a joxe, kenn ku ci nekk la nga ca war a joxe weeru dee wala ñuy joxe par at di ko joxe ngir rek ñu mën a defar réew mi. Waaye it ñi ngi ko voté it, ñi nga xamante ni si kenn ku ci nekk nattal nañ la ci gafak ak réew mi fa nga ko war a def, nga def sa kem kattan ba def ko fa ngir askan wi mën a sawar beneen yoon bu ñëwaatee it ñu mën a joxewaat, ndax lu ci yokkit ñu yokkuwaat lépp loo xamante ni si rek am nañ ci yéene. Yaakaar naa loolu moom mooy liggéey bi dëgg-dëgg, moo di ñi war a joxe joxe, ñi ko war a def def ko fi ñu ko war a def ba ñi ko joxe mën cee gis seen bopp. Loolu it aussi day bokk ci li nga xamante ni si moom mooy tax réew mi gën a jëm ci kanam, waaye it bu mu tax it ñu bañ koo def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokk, ñu ngi lay nuyu di la jaar.
Ñu ngi ziare bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, ku baax kooku.
Mame Fallou Touba.
Maam Fallou Touba, ñu ngi lay jaar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waxtaan wi am na solo lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ak taalibe lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alhamdulilah, li ngeen wax lépp njariñ la.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Réew mi moom ñi ñu ko jox, dañoo fas yéene wut a liggéey réew mi.
Ëpp naa def. Ndeysaan, rëcc na, dana dellusiwaat ci 88 628. Maam Fallou moomu di woote Touba. Keneen ku mel ni moom it mën naa jaar foofu ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku ko defit mën ngaa tabbi ci li ñu nattal gafaka réew mi ngir rek mu war a delluwaat ci biir réew mi. Natt boobu nag lu ci bari am na ci, ndax mën nañoo dem ba ndund mi mën cee wàññeeku, mën nañoo dem ba lii nga xamante ni si rek moom mooy dugub beeg génn bi xaw a mën a jàppandi. Liggéeyub ndaw it mën na caa jaare, ndax it natt bi kenn ku ci nekk ci ministère bi yore ndaw ñi it lañ ko nattal, day daal di dellusiwaat ci ndaw yi. Naka la ñuy def ci ministère bi nga xamee ne moo yore wàllu formation, moom it gafaka googu moom it ci lay jël di former ndaw yi, former ñi nga xamante ne si ñoo ca ministre du finance, ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a financer. Lenn lu ci nekk rek lañ la nattal dafa war a delluwaat ci askan wi bañ gis ci seen bopp, ba ñoom buñ demee ba suqaliku, ñoom it fay googu daal di dellusiwaat ci réew mi encore, ñu jëlaat ko mu delluwaat ci askan wi. Kon it ñi koy laaj nañ koy def fu ñu xam tañ koy gis, waaye ñi koy joxe nañ koy joxe ngir mu mën a dellusiwaat ci ñoom. Waaye làqatu beeg daw beeg ak négocier bi ki ñëw di ko laajte, léeg-léeg it nga seen ku ñëw ci Moustapha war di ko laaj, au lieu que mu joxe loo xam ne dañ koy daggal aw këyit, waaye da koy xaajaat ko jox ko kooko, kooko def ci poosam, daal di dem du ko bindal aw këyit, loola ca poos ba lay dem di dem ci gafak ak réew mi.
Wujje bi.
Kon nag loolu yëpp lu ñu war a mën a càmbar la, waaye ñi nekk ci bopp réew mi ñoo war a càmbar loolu ba nga xam ne ñi ñuy yónni ci terrain bi nga xamante ni si yooyu dañ ko def. 88 628 19 05. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Baye Moustapha Diop.
Sëñ Moussa Diop la. Ah.
Na ngeen def?
Sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, Diop.
Yal na yokk ànd ak jàmm barke Seex Xaadim.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Diop.
Xam naa daal seen wax ji moom daanaka am na solo lool, waaye li ci ëpp solo daal mooy dëkk bi sëñ Mbaye Ndiaye doon wax.
Mhm.
Ndax lépp loo jox nit ki
Mhm.
ngir mu di ko séddale,
Mhm.
yow ma ko jox boo dee kilifa,
Mhm.
natt ko ci nit ku maandu la, nit ku natt ko ci nit ku jub la, nit natt ko ci nit ku jàng la, natt ko ci nit ku bëgg liñ ko jox la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye su fekkee natt ko ci yooyu, loo ko mën di joxe, la nga ko jox da ko yàq dong.
Mhm.
Allahu akbar.
Loolu leer na.
Léegi nag li ñuy def mooy jiital koo xam ni xamul dara te am daraja réewu lamiñ,
Ak wér.
Mhm.
seet ku jub, ku maandu, ku am xam-xam, ñoo desal ko ca gannaaw.
Ak wér.
Te àdduna mënut a dox te boroom xam-xam jiite woo,
Mhm. Mhm.
ndax al ilmu bi xayri amalin yakun wala amalu bi xayri ilmin la yakun.
Daa yakun abadan, waaw, abadan.
Mhm.
Al ilmu bi xayri amalin yanfa wala amalu bi xayri ilmin la yanfa.
Wallahi aha.
Loolu buñ ko xamee nag, ñu xam ni ku jàngul xamul dara ci àdduna, ñu jox ko mu jiite ñoo xam ne ñoo ko raw, gën koo jub, gën koo maandu, la mu jiite aw naqar dong lañ cee nekk ba mu fa jóg.
Ak wér aha.
Ndax dëkk bi ni mu toll ak ni mu rëyee
Mhm.
ak ni ko Sëñ Tuubaa fonke, Ak doomi Sëñ Tuubaa ni ñu ko fonke woon.
Ak ko fonk.
Boo seetee diggante kër Sëñ Abdou Lahad ak kër Sëñ Fallu ji marché Ocass.
Waaw.
Ni mu mel ci salte.
Billaay wallaay.
Ak a salte tey rek la
Akum ndox. Ak tamit digg dëkk bi.
Ak wér.
Jàkkaar Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Kilifa yi di ko seetaan, ñi yor dëkk bi di gis loolu ba pendant def nañ ci dëkk bi dara. Dañuy wax dara du ci dëgg.
Ak a wér, ak a wér.
Te kilifa yi it am na ci ñoo xam ne boo koy seet ba di ko seet. Maanaam defar dëkk bi ñoru leen.
Déedéet, mukk jaar na.
Seen bopp rek la ñor. Te it bari na ci loo xam ni sëñ bi nga xam ni moom la fi Sëñ Tuubaa teg. Mu jiite dëkk bi gisu ko àggewuñu ko. Waaye foofu diggante boobu ni mu mel rek. Ñëpp ku dëkk ci dëkk rek war nga xam ne liggéeyuñu ci dëkk bi dara.
Ak a wér.
Dañuy def lépp ay toppale la ak caaxaan. Waaye nag defuñu ko kenn, seen bopp lañu koy def.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yuxaadi'uuna Allah wa maa yaxda'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun.
Wala wallaay ndeysaan.
Fi qulubihim maradun fazaadahum allahu maradan wa lahum azaabun bimaa kaanu yaksibuun.
Maradun. Yaksibun, allahu akbar.
Wa izaa qiila lahum laa tufsiduu fil ardi qaaluu innamaa nahnu muslihuun alaa innahum mufsiduun.
Hum mufsiduun walaakin laa yash'uruun.
Walaakin laa yash'uruun.
Wallaay ndeysaan, allahu akbar.
Wa izaa laqu allaziina aamanu qaaluu aamanna wa izaa xalaw ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa ma'akum innamaa nahnu mustahzi'uun.
Ilaa shayaatiinihim. Allahu akbar.
Waaye nag allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fii tughyaanihim ya'mahuun.
Wallaahi.
Ulaa'ika allaziina ishtaraw dalaala bil hudaa famaa rabihat tijaaratuhum wa maa kaanu muhtadiin.
Muhtadiin, ndeysaan.
Loolu yëpp nañ ko bàyyi te loolu yëpp Alxuraan àddu woon na ci.
Waaw, Alxuraan àddu woon na ci de.
Ñee nag nekk Dakar di ay député moom daanaka jëruñoo waxal.
Ci.
Seen bopp dong lañ fa nekkal.
Ci.
Ak seeni mbokk. Ak ñeneen di jey.
Ak a wér.
Dëkk bi daal moo mat a wax. Moo mat a toppatoo. Te it nii ci Touba ci kanam di doxe.
Waaw, mat naa wax de bay sawe tànk.
Ni ci Touba di doxe. Ni ci Touba ca kanam di doxe. Ak Baye Fall yi. Dëkk bi yëpp dañ ko waroon, sëñ bi da ko waroon nangu jox ko Touba ca kanam ak Baye Fall ñi yële ñëpp noppalu.
Ñëpp noppalu, wax nga dëgg de.
Maire bi sax Baye Fall yee ko waroon yor. Maire bi Baye Fall bee ko waroon yor.
Est-ce que loolu xëy na
Ñoo ko waroon yor, bu ñu ko yoroon léegi dëkk bi jub.
Mën naa dox ba àgg ca.
Waaw.
Te lii ñu leen def lépp nag di leen wax ak xas ak naan Baye Fall yeeg yëpp. Am na ci kilifa yoo xam ne ñooy roxu gone yi ngir ñu yëngal ba sëñ bi Baye Fall toog léegi.
Waaw, am na ñu ànd ak gone yi. Am na ci kilifa yi ànd ak gone yi kay, ah, lu wér la kay.
Te wóor na leen dañu xam ni Baye Fall ñooy sunu sàcc sànni tàccu.
Ah, bon esagere sain.
Bis bu ñu waxee ba sëñ bi ni toog leen nañu xam ne dëkk bi moom kenn du ko lijjanti.
Waaw.
Waaw, loolu daal. Say boo nit ñi xam ko.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi maire beeg jumaa jeeg marché Ocass ak lépp Baye Fall ko war a yor.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Ñu gëm Sëñ Tuubaa, ñu bëgg Sëñ Tuubaa.
Ah, gëm.
Yemale wuñ Sëñ Tuubaa ak dara, yemale wuñ suñ ndigal ak dara.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu seen taxaw. Dinañ ci dimbali jàppale la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñii nekk ci dëkk bi daal, ci maire bi daal, daanaka lañ fa liggéey daal ci seen bopp daal lañ fi nekkal.
Ndeysaan.
Li ci ëpp nag. Loolu daal, loolu laa si bëggoon a wax.
Macha Allah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Baye Moustapha Diop. Wax dëgg Yàlla.
Kontaan ci dugg bi.
Mu doon lu am solo Ci sara bi am na solo ndeysaan, ci dugg bi.
Waaw.
Namoon nañ ko lool.
Lool moo tax Moom toujours nag mu ngi déglu chaque jour.
Ndeysaan, namoon nañ ko lool. Mi ngi déglu ndeysaan, mi ngi déglu, mi ngi déglu bu baax a baax, waaye bii moom gën naa leer ci ni nga xam ne noonu la ko sara, waaye rawatina nag ci fi ñu doon nekk, muy ci wàllu budget réew mi, waaye commencé woon ko fii ci suñu dëkk.
Ah, xam nga moo tax ci biir émission ma la doon dañuy commencé Touba Doog a continuer ndax Mbir mënoo jekk-jekk dem ca lële, ndax lële deenu jariñ, waaye bala noo jariñ Touba gi nekk fi la mën a jariñ, ndax ñu ngi nii ci li gën a firndeel fi rek mooy ñu ngi nii fan yëpp, xam nga wax naa la ñàkk ndox gi ci xayraat dër ma naan ah maa ngi nii ba fu mu toll nii ma ayoo jàpp.
commencé ci dëkk bi waaw. mu ngoog. Waaw. Ñàkk ndox mi métti lool. Leeral na ñu bari, ñu bari xam nañ ne ñàkkam ndox mi metti na.
Jàpp laa. Jàpp fu mu toll nii laa wax moo ko defee, ah ni ma koy économiser sax daf ëpp. Ni may économiser sama jàpp fu mu toll nii daf ëpp. Nu ma ko daan économiser dama ko yokk. Yàlla xam na ko, sangu waxi nopp moom. Ah, sëñ Moustapha, lii.
Kéemaan la.
Kon te Baye Sa daa wax lu am solo, Cheikh Moustapha, ci diggante jumaa ji foofu ci kër Sëñ Blaat gi ak kër Sëñ Fallou gi.
Billaay. Rek 100 mètres, 100 mètres ci jumaa ji.
100 mètres nga àgg Seexul Xadim.
Waaw.
50 sax mën nga 50 mètres. Lu mu teg daanaka nga àgg Sëñ Tuubaa. Seex naa Xadim suñu yaakaar.
Waaw.
Ah, karama dégg waa Touba ci kanam ndeysaan ñu wax ko, ñu ni ginnaaw ñun xaar nañ xaar defaruñ ko, dañ ko defar. Wax nañ ko fan yi. Nee nan ginnaaw xaar nañu xaar ñi noonu dañ ko defar ñëpp defaruñ ko, am na ñu noon dañ ko defar.
Ginnaaw bi xawma lu tax defaruñ ko. Ginnaaw bi genn kilifa gu nekk foofu, ma ngi ci état bi sax, ma ngi ci gouvernement bi. Mooy tax wax na ni dee ko defar. Waaye Touba la këram sax soriwul foofu. Ne dee ko defar. Mu waa Touba ca kanam nee na ba tey gisuñu mu defar ko. Léegi nag ñoom nee nan ñoom incha allah jël nañ engagement te nañ ko defar. Te fan ko war defar sax commencé, ndax commencé nañ fi ñu waxee ne ñoo ngi ko defar, muy tey falaa jaar naa fa tey jii rek.
Tali waaw, tali bi ci ginnaaw bu romb ko fii Alaaji Baara gi, waaw.
Muy kër Alaaji Baara gi ak diggante kër Alaaji kër Sëñ Fall, kër Sëñ Ablaat.
Waaw, ñu ngi koy xoos-xoosal noonu, waaw.
Waaw, tëli boobu nga xam ni dafa yàqoon, jóge ci route nationale bi romb kër Alaaji Baara. Noonu lay tourné nag incha allah ñoom nee nan daal di wuti foofu ci kii bi.
Korom diggante kër Sëñ Fallu ak Sëñ Abdou Lahat jëm ci jumaa ji, jëm jumaa ji, waaw.
Ah, kër Sëñ Fall, kër Soxna May gi jëm jumaa ji, waaw, kër Sëñ Fall noonu jëm jumaa ji noonu. Foofu nga xam ne dafa taa ba pare salte nag, salte. Fa laay jaar tey jii sëg ajuma, fa laay jaar sëg ajuma.
Foofu kay sëñ bi yaakaar naa bu la waxuma la, xam nga bu doon ne nawet la sax nga ne ndox mi ñëw di fa, waaye ginnaaw nawet day mel ni yow da nga nekk bu ñu takkoon say bët indi la fa jamono joo xam da nga yaakaar ba léegi yaa ngi ci nawet.
Waaw, waaw, waaw. Te yaa ngi ci nawet bi. Waaw Moustapha, xooloon mbuus yaa nga nii fii nii.
Woo la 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 foofu.
Yow sëñ fu doon yow damay faral di wax ne waxuma sax Touba de, mais Sénégal boo fi ñëwoon tey di def visite, maa nga def tourisme, xam nga li wax li wax siyaaxa, boo koy def fu mu toll nii lan moo la mën a convaincre ci misaal, ah loolu jumaay Touba ji daa am, ah amul lu la maam lu la mën a convaincre.
Ah, ke man
Touba itam boo fi ne cëpp moom dafa rawati Touba boo fi ne cëpp Moustapha, loo fi mën a lu la góondi, loo war a mën a góondi loolu jumaay sëñ Touba yi, loolu dong la war a mën a góondi.
waaw, loolu waaw waaw
Xam nga ni moom jumaay Seexul Xadim ji moo la war a mën a kii nga xam ne kii li mu doon liggéeyal boroom Yàlla nangu na ko, ndax jàkka ji toll nii ko am, xam nga li ma wax. Léegi nag jumaa jooju tey nga waax wuti fa jóge fu ne ci àdduna bi di dégg Touba, ñëw diggante sëñ Touba ak fi mbir mi xewe 50 mètres 60 mètres, ah mbir mi xew nga taxaw foofu ci marché ko jàkkaaroo foofu mu takk ripp, ah poussière baa ngay jóg fee, ndox maa ngay kii fee, mbuus yaa nga ne ah ci ñu ni sëñ Touba la ñuy liggéeyal.
waaw waaw.
Man sëñ Touba, man sëñ Touba laa wax, man Sëriñ Touba la ñuy liggéeyal.
Kéemaan la, kéemaan la, barki Sëriñ Tuubaa foofu kay sëñ bi.
Te ah xoolal genn kilifa goo xam ne sëriñ ci barke sëñ Touba bi lay dund, da ngay déglu tut Moussa Ba am na koo xam ne mii ma ngi dund ay ñoo xam ne ñu ngi dund ci barkeem bi. Ay laa wax, du kenn, ay ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne ñu ngi dund ci barkeem bi, du dund ci darajaam ji, du dund ci santam yi, ñu yëkkati alal ju bari di leen jox ngir yaakaar leen. Kun leen yaakaar du seen jëmmi bopp de. Seexna Xaadim sunu waaja kan amul ku dul moom sëñ Moustapha. Kookee nag ku ne yaakaar naa ko, moom laa fi nangam, nga xam ni moom nga gëm, moom nga yaakaar, maay nangamam rikk. Waaye ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Yàlla, gis nga lu yàqu lii. Yow benn taalibe képp laa wax, bu ma nee benn taalibe mooy kenn rek koo xam ne ci misaal bokk nga Sëriñ Tuubaa, koo xam ne li nga yor leer na ma ne xajul ci loolee, xajul ci de. Te lu ñu lay jox ak koo mën a doon, lu ñu lay jox, lu ñu lay andi, lu ñu la jox, jëmmi ku tedd kee tax muy Sëriñ Tuubaa.
Leer na.
Liggéeyal boroom ba am lii mu am, ba am lii mu am. Moustapha nga war a jóg soutenir ko, jàppale ko ci dëkkam bi, nga koosala borom say loxo. Moo tax li sëñ Moussa Diop wax ni am na ñoo xam ne bëgguñu dëkk bi dox, lu bari la ci ñoo xam ni mën na ay kilifa laa la wax, te taxuñu seen bopp lay ñor. Dafay bari ñoo xam seen bopp lay ñor, Cheikh Moustapha,
Aka leer, aka leer waa ji de, bilaay wala leer na nañ.
seen bopp moo leen ñor. Li nga Moustapha, nit ki su fekkee bopp moo ko ñor rek yomb a xam. Man ngaa génn ci télé bi wax, man ngaa nangam, man ngaa, mais bu loo xam ne yow mën nga koo def ba mu jeex te kenn du la tudd, kenn du la nangam, kenn du la ci dégg, sa bopp la ñor. Ndax li ngay génn ci télé bi di wax, média bi wër la nga wax, loolu intérêt personnel la, da ngaa bëgg adduna bi xam la, dégg la. Lu bari na fi kër gi léeg ñu woote nii kii yooyu dong lay def. Waaye ki nga xam ne dafa bëgg liggéey Sëñ Tuubaa mën na koo liggéey ba mu jeex te nit ñee koy wax, nit ñee koy wax, waaye yow doo ko wax. Léegi nag léegi moom daa amul sax loo naa diw laay liggéeyal, ku tedd ki ngay liggéeyal, ku tedd ki da koo jar.
Leer na.
Sëñ Tuubaa da koo jar moom. Bu ñu Yàlla musalee ci yu bari, Sëñ Tuubaa la, waaye du keneen. Waaw waaw, de dogon kan ak dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu.
Ak wér, loolu leer na. Nasaraani billaay ñëpp dem niiraani.
Waaw, ndax lan lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni ak daay. Waaw, donte làmbaay la ñeen waxaay ak daay moo gën a kii, ndax fa tabarakallah. Waaw waaw waaw, fépp mel ni ak daay.
Ndeysaan ndeysaan.
Suñ mbokk ma sëñ Fallou Jumaada laa déggan moo waxe ko noonu ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yokk leer fa mu tëdd te yërëm ko. Sëñ Fallou Jumaada mel na, waaw, moo waxoon buy i noonu ndeysaan ca sunu conférence ba noonu def ca référendum ba ca pencum Daaru Xudoos ndeysaan. Waaw, borom xam-xam yi daje fa ndeysaan. Karab bi mu ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni gaay naa làmbaay mu leen ak daay. Waaye la tax mu wax ko, boo amee expérience da nga daal di xam ne ak daay fépp mel ni ak daay. Yooyu dafa am solo, yëpp day am solo. Waaye sëñ Moussa Diop waxaat ni ci aaya jooju suñu borom di wax ak naafiq yi. Naafiq yi la wax foofu, naafiq yi am fu wax ak yéefar yi, am fu wax ak jullit yi, waaye am fu wax ak naafiq yi. Te boo gisee li tax sëñ Moussa Diop dégg na émission bi, ndax boo gisee fi mu wax, xam nga Sénégal wala li ma la wax rek, allahu akbar, sigg sëgg bari na fi, wax naa ko fi ba tey sëñ Moussa nga waaw waaw, xam nga bari na fi, mais jullit dëgg moom dafee néew.
Ak leer, ak leer.
Moo tax aaya naafiq jooju la andi Sëñ Tuubaa te xutba wam sasin ba, xutba wam sasin ba moom la tariloo woon sëñ Mahamad Lamin Jóob Dagana yi ndeysaan. Ba mu taree ba ca aaya jul i mun ko xef mu taxaw, mun ko dollil mu dem ci aaya naafiq, mun ko xef mu taxaw, mun ko dollil mu aaya ci yéefar yi, mun ko xef mu taxaw, mu ñetti aaya yooyu nga xam ñoo nekk ci njëlbéen surat Baqara. Dégg nga xam Yàlla wax na ci ñëpp, wax naa jul, wax naa yéefar, wax naa naafiq yi. Sëñ Tuubaa Jóob aayam naafiq yi la andi. Di doyee dal, nee na dañuy doyee dal, xam nga ni mooy li xew rek, di doyee dal ñuy wax ci diine, di doyee dal Moustapha Thiam ñoom, di doyee dal Baye Moustapha Diop ñoom, di doyee dal ñoom waaju baax, di doyee dal classe Oustaz Mbaye Ndiaye gi ñu di maam, di doyee dal ku leen neex. Ah, yaakaar ni seen borom, yaakaar ni seen bopp lañ ko, yaakaar ni Yàlla lañ ko def. Yàlla nee na bi lay doyee dalul leen. Xam nga ku ñuy doyee dal seen bopp la ñuy doyee dal ñoom. Bu ñu demee ci yéen naa ñoo yéen a ànd, moom kay nii ngeen di waxee noonu nag la, waaye nee bu ñu demee isaa xalo ila sayaatinihim daan ni ñoo yéen a ànd. Bu ñu demee ci saytaane yi, mooy ñi nga xam ne ñoo leen di jaxase, ñoo leen naan nangam ak nangam, yéen fi nekk, muy kilifa yi, kilifa aada yi, am na ñoo xam ne noonu rek lañ def, mooy madaaxiina yi, ñi nga xam ay jaayekat lan. Waxam naa ni ba tey ñoo yàq dëkk bi, ñoo yàq réew mi, ñoo yàq adduna bi, ñoo yàq këri sëriñ si, ñoo yàq itam këri état yi, yëpp ñoo ko yàq. Ndax ñoo la naa yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne, ba jox la martaba moo àggut. Nga yaakaar nag yow a yow a yow a te du noonu. Maa dixu nafsin kazaabun, maa dixu nafsi kazaabun. Képp ku naa mën a ay kàcc lu dëgg, loolu arab yi wax, mën a joo dégg du moom. Te ñoom ñoo la naa yow a yow a yow a ba mu jëw nga ni mën a mën a mën a, da ngay xeeb nit ñi. Boo demee ba xamtu naas nekk sa diggante nit ñi rek yàqu nga. Mooy xeeb nit ñi, xamtu naas mooy xeeb nit ñi. Moustapha moo kii tuuti te nga xam naa da ngay terminer foofu ci ñu kii.
Waaw, waaye mel ni waxtu wi sax fi nekk nii moom far naa sori
benn poñ bi rek xam naa ci lañ yem kon. Waaye di ma kii comme ci misaal li ma wax Saad Abi Waqaas dafa nekkan ci ku ñuy wax itam Abdullah ibn Mas'ud. Maam sun gaay yi dañ leen a war a xamal li xewoon ca ñu jiitu woon.
Ndax ñu mën caa jëlee.
Ndax ñu mën caa waaw góor waay Moustapha, waaw góor.
Am solo.
Ñu jëlee ca leçon. Nit ki bu demee ba xamatul fa mu jëm, day jéem a arrière.
Dellu fa mu jóge.
Dellu fa mu jóge woon. Xam nga Cheikh Issa Diène, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yokk leer fa mu tëdd. Cheikh Issa Diène dafa waxal ni leen bu ngeen demee ba ca kanam lu mel ni aw yoon dee leen dab, daa mel ni jamono ji la, mag ñi kenn du ñoom. Daa mel ni jamono ji la. Mu ne bu leen dabee nag bala moo xam siinu mën a daw, na ngeen xam fu mu leen jëme. Waaw, ndax mën a daw goo xamul fu la loola jëme ak fantal dong lay mujj andi, te ak fantal bu yàggee ba yàgg day mujj andi yóbbu ñu ci ndof. Waaye mag ñaa ngoog, lii la Cheikh Issa Diène waxal.
Macha Allah.
Xoola gi nga xam ne bii xekam boo ko jëfee de. Waaw, wax naa fee la sëñ Mamadou Lamine Gaye ak Firdaws si waxan. Waaye xoola Cheikh Issa Diène li mu wax fii moom itam.
Ndeysaan.
Maam loolu moo war nag suñu gars yi état yi ak gars yi maire yi ak ñi nekk Touba di ay autorité ak nangam ak nangam. Dañoo war di xalaat, di gestu, di gindeeku, xool nit ñi, xool askan wi. Abdoulaye ibn Mas'ud moom ma la wax. Te Abdoulaye bu dee Alxuraan moom yor saa sax dafa waxan ci moom Alxuraan ni mu ko wax, daa wax naan musa koo jàngaloo muy jàng, mun ko xarata kama unsila, maam jàng ko ni ko Jibril doon wàcce ci man, ni ko Yàlla wàccee ci man noonu nga ko jàng. Daan wax sax na akraw Abdoulaye ibn Mas'ud, ki leen dàq jàng mu Abdoulaye ibn Mas'ud. Benn bis ñëw ni ko kaay jàngal ma Alxuraan. Abdoulaye ñëw ni ko, Abdoulaye ni ko yow ci yow la ko Yàlla wàcce di, mu ne ko dama ko bëgg a dégg ci kaneen. Abdoulaye commencé surat Nisaay. Waaw, surat Nisaay.
Surat Nisaa.
Waaw, di jàng ba ndeysaan fa kayfa isaa ji'naa min kulli ummatin bi shahid, ndeysaan, wa ji'naa bika ala haa'ulaa'i shahida. Fa kayfa isaa ji'naa min kulli ummatin bi shahid wa ji'naa bika ala haa'ulaa'i shahida. Rek yonent sala sam ay rongoñam tuur, mënoo tuuratee boppam, daal di ko ne xif xasbuka. Waaw, loolu ma ngi wax ni bis bu yowmal xiyaam ñëwee ba ñu teewal ñëpp. Waaw, naka la bis bu Yàlla ne maam xeet wu nekk ñu andi leen seen témoignage. Ki leen témoignage mooy ki leen yilifa rek. Bi sayit ki leen doon témoin. Mun ko waaw naka la Alxuraan wax ak moom Muhammad di ni ko waaw naka la ak boobaa bu gaa yëpp toogee, muy ñi gëmoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp. Moussa Thiam ca la di.
Waaw.
Mun ko fa kay wa kayfa. Xam nga bee ko fa kayfa. Isaa ji'naa min kulli ummatin bi shahid. Ah, wa ji'naa bika, yow Muhammad ñu andi la ala ahulaay shahida, sa saxaaba yi ak mboolem ñi la gëm nga nekk seen témoignage te ëllëg yawmal xiyaam akbar. Bu boobaa nooy def? Loolu moo ko jooyloo moom sallallahu alayhi wa sallam. Njiit noonu lay mel, loolu laa bëgg a wax. Nga xam ne wax njiit day am lu muy toog léeg-léeg xalaat ko. Waaye Moussa, njiit boo toppee àdduna bi nii rek da lay neex ci yow.
Moustapha, xoola nga taxawal sa 8 8 clim bii daw. Yow sa Karbala amul jënd station boo taxaw ñu solal la. Amul jënd Karbala ay Karbala. Nga xam ne ci misaal sa lépp a ngi dox. Say bee, sa kër, sa lépp a ngi dox. Moustapha, kooku li la mën a ragaloo mooy nga delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci gaa yi baax yi. Boo toogee yow guddi xalaat yow ministre bi wala yow député bi wala yow maire bi ki jiite maire bi, ah nga toog xalaat loolu, wala yow action maire, action de maire sax, ñëpp ci ngeen bokk. Ku yore ak ndomba tànk rek, ah njiit rek, ah ok, ku yore ak ndomba tànk rek ci nga bokk. Rawat na kun dënk dara ci Touba gi moom, Touba ku fi nekk dara waratoo sama xel, waratoo daal, waratoo tëdd nelaw. Wax naa ko ba tey, waratoo dal, waratoo tëdd nelaw. Léegi loolu fa nga war a dellu mooy dellu ca yoonu sallallahu alayhi wasallam ne mu jiitee woon saxaaba yi. Aaya bii kara bi ko Abdullah ibn Mas'ud jàngee, yoon sallallahu alayhi wasallam daa sotti ay xiiwal. Fa kayfa isa ji'na min kulli ummatin bi sahid wa ji'na bika ala haulaai sahida. Yonent bi daa jooy. Abdullah ibn Mas'ud moomee la ma ci gën a ñor ba nga xam ne li may tënk ci gaa yi nga xam ne dañoo lànk ni di teg duñ teg seen tànk ci njub. Di nga ni ku teg tànkam ci njub, muy maire bii tey bu fi nii mii fi nekk ak ñi ànd ak moom ak député yeeg ministre yi ñëpp laa wax. Ku ci teg sa tànk ci njub ni la askan yi bëgg day du xoola liy tax xol la bi Yàlla def ci ñoom doo xam lan la. Maam bëgg lay bëgg danga naan man lu tax ñu bëgg ma nii. Xoola Abdullah ibn Mas'ud, Omar ibn Xataab da koo affecté dëkk bu ñuy wax Iraq ca Kuufa. Dëkk bu ñuy wax Kuufa mu affecté ko fa, dëkk fa gouverneur, mu yor wàllu alal yi. I ko xam ne baytul maal muslimin, baytul maal muslimin, dégg nga, ministre de finance ci misaal rek, ki yore wàllu alal ji. Loolu la ko fa Omar ibn Xataab def. Kara ba ko Omar defee foofee ca Kuufa, da leen ni alal jaa ngi nii, du ma ci sañ lu ngeen sañut. Allahu akbar, ndeysaan. Du ma ci sañ lu ngeen sañut, du ma ci am lu ngeen am, bëgguma ci dara. Yéen rek tax, yéen a ko moom. Li ngeen ci bëgg ak li ngeen xalaat ak ni ngeen bëgg Kuufa mel ni noonu rek laa ciy doxale. Nii la leen wax kara. Waaye di nga xam nga li tax nga xam ni def buñ la dénkee dara nga def ci ak mbaax, wan nit ñi, waaye fal sa bopp, wàcce sa bopp, ànd ak nit ñi, gëm leen, di leen seeti, di waxtaan ak ñoom. Li muy jariñ Moustapha mooy kara ba fa Omar ibn Khattab wàccee ab liggéey, Ousmane toog, Ousmane nag daal ni dafay jëlee Abdullah ibn Mas'ud tegaat fa kaneen. Xam nga lu waa dëkk ba wax? Xalaatoo dem. Allahu akbar, dégg nga ko? Akuk dee Kuufa moom doo fi jóge yow Abdullah ibn Mas'ud. Ndeysaan, akuk dee Kuufa moom xalaatoo fee jóge. Daal di ko lu ñu am mën nañ koo dajale jox la, loo bëgg ñu defal la ko, waa doo jóge Kuufa. Ku mel ni yow moo baax Kuufa. Léegi nag mairie bi boo bëggee askan wi ni ku mel ni yow baax Touba, génnal ci ñoom, waxtaan ak ñoom, di dox seeni soxla, dem ci ngénte ak céet yi ba pare li ñu leen métti nga di ko wax te bañ ni rek kilifa ma fi teg lu ma neex def. Loolu kenn du doxee noonu, loolu du doxin. Kilifa ma fi teg lu ma neex def moom koy def rek da ngaa réer. Ndax ku la fi teg daa am ci yow yaakaar. Yaakaar jooju waroo koo tas, te yaakaar jëpp nañ ko jiit mooy yaakaar Serigne Touba. Yaakaar Serigne Touba koo tas Serigne Touba dee tas sa yaakaar ak koo mën a doon la wax na waaw. Te tas yaakaar Serigne Touba du dem ci ay gàmm ak cant yooyu ci ëpp, cant yi xew ak gàmm yi xew ci ëpp yooyu xam ngeen di ci ëpp daanaka nu nit mën a régler ak kollam dong la ak nu nit mën a fexe ba mbiram di gën a dox la. Waaye li yitte askan wi foofu nga war a doxe. Kon mën a fal fii ci réew mi wala ci dëkk bi di Touba. Ku bëgg nag nit ñi bëgg la mel nan meleen ci Abdullah ibn Mas'ud kara man ko falee Kuufa, da ngay def la Abdullah ibn Mas'ud defan Kuufa, wan nit ñi li ngay liggéey ak fi nga ko def ak leen la jox foo ko dugal. Jeex na. Abdullah ibn Mas'ud nii rek la defan. Moo tax te du bu pare bu la follee wala ñu fal kaneen doo mer. Oustaz Mbaye Ndiaye kat neexul, waaye yow ministre bi la joxoon léegi jëlee nañ la fi léegi Moustapha Thiam loon fa fal. Mooy nga ko moom Moustapha kat noonu dong la bi ñuy def émission nii. Déedéet, du noonu. Naa wax yi baax yi ma xam ci moom. Xam Abdullah ibn Mas'ud kara bi ko Ousmane folle, ñu xaw a am tuuti ixtilaaf sax ci mbir ma lañ am, dañoo am tuuti ixtilaaf ba Ousmane jëlee ko fa. Xam nga nan la def? Bi ñu demee ba def ixtiyaal ci Ousmane, bëgg koo wiyeele, bëgg koo rey. Xam nga lan la lay wax? Wallahi Abdullah ibn Mas'ud day wax ne kenn folli, kenn folli laa wax. Moo ni wallahi giñ naa ci Yàlla ni bis bu ngeen rayee Ousmane mii du ngeen gisati ku mën a wuutu Ousmane ku mel ni moom ci ni mel ci njub ak mbaax. Waaw, lii réew mu am moom réew est-ce que du dox? Cheikh Moustapha, tey bu fekkee yow mi nekk ci opposition, yow mi nekk ci pouvoir, li nga yéene sa bopp nga yéene ki nekk ci opposition bi, ki nekk ci opposition li mu yéene ki nekk ci pouvoir bi, est-ce que kon réew mi du am jàmm? Mais réew moo xam ne tibbantey tànk ak nappante fii ak waxante lu ñaaw ak mim réew du dox, du dox, du dox.
Doy na waar yaa oustaz, comme noonu nga ko waxee rek, réew mi moo toll foo xamante ni si jaxasoo na pëccoo ba comme niñ koy waxee saa su nekk rek, jàngat yu bari war a dal ci suñu kaw ba kenn ku ci nekk xalaataat na nga xamante ni si anam ba ngay doxee ngir rek jariñ askan wi wala jariñ ko dend ak yow wala koo xamante ni si ñëwagul ngir liggéeyal ko, da ciy am solo. Waaye kenn ku nekk sa yëfi bopp rek moo la ñor, te kenn ku ci nekk nag da ngay jàpp ne soo defut ni ñenn ñiy def rek doo avancé. Loolu nag mu doon loo xamante ni si bu amee pëcc xoo lay doon. Kenn ku ci nekk ka far ak yow ngay faral, ka far ak yow ngay jàppale, ka far ak yow ngay dimbale. Waaye ku xamante ni si wuute ngeen gis-gis, soo ko mënee gàllankoor di nga ko gàllankoor. Su fekkee ne da ngay joxe liggéey sax da nga koy teggi, daat koy wuti joxe kaneen. Te àdduna moom ñëpp mënuñoo maase jëm ci kenn. Bu doon loolu Yàlla fa mu toog ñëpp maase jëm ci moom, waaye ñenn ñu ci bari dañoo lànk, gëmuñ ne sax Yàlla am na. Kon nag loolu moom mi nga xamee ne moo ñu bind sàkk ñu indi ñu fii, ginnaaw moom it aussi noonu nga xamee ne noonu la ko nit ñi def sàkkantuma ak yow mi nga xamante ni si yow amut lenn loo xamee ne nga ko ak moom. Kon nag kenn ku ci nekk war ngaa xam ne suñ la jiitalee ci mbir, maaseleel boole ñëpp, xam ne yaa leen yilif ndax Yàllaa dogal nga féete ca bopp ba. Lépp loo xamante ni si luy jariñ askan wala jéem a la fexe ba kenn ku ci nekk gis ci sa bopp. Ki la faral ak ki la faralut na ci gis boppam, parce que fañ la teg moo di pour ñëpp. Waaye du pour samay ñoñ. Du pour ci ñi nga xamante ne si dama yor sama yat ngir ñi nga xamante ne si ànduñoo ak man, lu ma neex laay def ci seen kaw. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ma leen di raay ak nebb nebbal. Kon nag képp koo xamee ne jiite nga ak njiit goo mën a doon ak la nga xamante ne si jox nañ la ko ngir mu jëm ci askan wi, fexeel ba askan wi kenn ku ci nekk jot ci. Yow saa sa waxtu yi moom moo ñu njët Ba fu mu nekk mel na ni jeex na tàkk di jëm ci biti di ñu xaar.
Jeex na tàkk kay. Wallaay ndeysaan.
Su ko defee rek dama lay daal di bàyyi rek na nga xamante ni si noonu lañ ko daan doxalee. Su ko defee rek xam naa ci yaatal yooyu ak comme na nga xamee noonu lay doxee saa su nekk rek. Ci noonu incha allahu rabbi foofu la ñu daal di tabbi, daal lay bàyyi rek nga daal di wéyal ci li nga xamante ni si mooy mbir mi.
Ah yow ko yaa yaa ko joxe fu mu toll nii sa place kay.
Waaw, loolu leer na moom. Garab yi moom xam naa fu nekk nii man damay daal di commencé rek, képp koo xam ne soxla nga ci.
Ah.
Voilà, boo ñëwee ci Serigne Fallou fii ci rajo bi, muy Serigne Fallou Fall, mën nga koo am. Boo ñëwee ci Moustapha Thiam mën nga koo am. Moustapha Thiam bu leen neexee bu ngeen ko mënta gisit, bu ngeen jëlee ci 77 648 65 65. Su ko defee ma daal di jëli ko ca kii bi, daa mel ni tàggoo bi day daal di ànd ak ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk ñu ngi lay nuyu di la ziar, ku baax kooku?
As ndongo la ku ñuy wax Cheikh Thioye de.
Sëñ Cheikh Thioye.
Ah, sëñ Cheikh Thioye, ndeysaan.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Cheikh.
Na tey kooku noonu Oustaz Mbaye Ndiaye.
Ah, sëñ Cheikh.
Waaw, ñooy siyaar baax.
Yàlla na Yàlla nangu te boole ñu ko.
Na kay tey.
Sant sëñ Tuubaa baax kay, sant sëñ Tuubaa baax.
Am nga jàmm baax a baax.
Waaw, ñu am jàmm baax kay.
Xam naa tey de moom danoo xam naa comme ni naan def rek di xam ne waxtu jot na ñu ne ci di ko di siyaare rek. Waaye fii nii émission bi tey déggaguñ ko.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, aha.
Ndax fii nii yor nu rajo bu ñu koy digloo.
Ah, da ngaa loolu la, waaw, aha.
Danoo xam ne yéen ci liggéey bi rek ñuy siyaare di rafetlu waxtaan wi rek.
Waaw, yow moom léeg-léeg nga def ko.
Di leen ndokkeel, di leen jaajëfal rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, nee na yéen jàmm baax.
Waaw, ñu jàmm baax kay, ñu jàmm baax.
Di ñaan suñu borom defal na ay tawfeex rek.
Amin, amin ba sëñ Tuubaa, amin.
Ci barke ku tedd ki.
Amin ba sëñ Tuubaa, Amin ba sëñ Tuubaa.
Waaw. Fii daal dañoo toog ba ñu xam ne yéen ci liggéey bi rek.
Aha.
Ñuy siyaare di beeslu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye fii nii diglu wax waxtaan sax amaguñ jot diglu
Amagoo ko, waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye nag ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, loolu mooy yëg-yëg ak sofoo geeg bëgg gi.
Waaw, te xam ne la nga daan wax rek lu baax rek ci nga nekk ba nëgën rek.
Alhamdulilah ndax Yàlla, alhamdulilah ndax Yàlla.
Ngi ñaan ku baax ki nga xam ne mooy borom dëkk bi.
Aha.
Doolu laa teg loxo te doolu laa defal ay yërmande.
Amin te boole ñu ko, amin te boole ñu ko.
Doolu laa sàmm bu baax a baax a baax a baax.
Amin te boole ñu ko, amin te boole ñu ko.
Ci barke ku tedd ki.
Amin te boole ñu ko bar Sëriñ
Baax na, nuyul ma gaa yi nga nekkal yëpp.
Cheikh Moustapha Thiam ma ngi lay dégg.
Baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Thioye moomu, xam naa mooy doon kii mujj woote. Oustaz, comme niñ koy defee rek saa su nekk, bu ko defee fàttaliwaat li jëm ci wàllu garab yi.